Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siraatal mustaqim, siraatal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, seen mbokkum taalibe Mahmoudan Sakho moo leen di nuyu fii ñu leen baaxoo nuyoo ci seen jotaay bi ñuy wax jotaay mag ñi ci seen rajo Baol Média FM 88.5 ci tableau caabi xàll wi jëm Touba, ci kilifteefu Sëñ Modou Diop Thiat. Ñu di ko nuyu baax, di ko ziar, di nuyu Sëñ Moussa Thiam, directeur programme, waaye di nuyu suñu technicien bi ñu àndal muy soxna Jama Cissé, di ko ñaanal yokkoo ak yàgg, di nuyu soxna Warxa ak mboolem waa kër gi ñëpp, ak Sëñ Moussa, Sëñ Fallou Fall ak Sëñ Ibrahima Xalil, ñëpp ñu leen ziar, di leen ñaanal tawfeex ak taysiir. Waaye di nuyu itam nag xalifa général des mourides Cheikh Mahamadul Muntaxa, di ko ñaanal fan wu gudd ànd ak wér ba yéene naa la yëg yegg ci kanamam. Di nuyu ak ziar Cheikh Amdi Modou Mbenda Fall, di ko ziare bu baax a baax, di ko ñaanal ci liggéey bi mu liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall, suñu borom defal ko ci ndam barke alxuraanul karim. Ñuy nuyu ñëpp, di ziare ñëpp, di am mbégte nag.
ما مسهن لدى الحرس أنساها شيء من الوثن في وثن ولا ضاد، وليس يبخين بالأسواق من فتل، وباجة النور تنمو كل ساعات، ولا يسلن خسارة عندهم أبدا، أكرم بهن قريدات صفيات، ولا يسرن إلى موت ولا هرم، بل لا يزلن المقيمات المعبات، هن الخوالي اللواتي القلب طاب بها، يختارهن على سلمى وحندات، ومعروهن اتقاء الله فاترها، بتوبة من خوى نفس لطاعات، بتوبة.
Noo ngi jéglu bu baax ci dog-dog boobu, xam naa mbirum machine mu mel noonu rek. Waaye noo ngi nuyu Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko ñaanal fan wu gudd ànd ak wér ba yéene yeeg naal yëpp yegg ci kanamam barke Sëñ Tuubaa. Di nuyu njabootu Cheikh Amdi Modou Mbenda Fall gépp ak mboolem waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di am contentement rek ci dalal gi ñeen dalaloon keroog fii ci Baol Média FM, ci kilifteefu sëñ Bada Fall mi nga xam ne moo jiite communication, yebaloon fi sëñ Modou Ndiaye Ngiraan ak ku ñu wax sëñ Malick Diagne, ñu def waxtaan mu am solo ci ndigalu sëñ bi nga xam ne moom la leen digal. Kon ñoo ngi leen di nuyu baax a baax, di leen ziar. Kon noo ngi nuyu ñëpp, di ziare ñëpp, di am mbégte nag ci jotaay bi bu baax a baax a baax a baax. Di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu dolli ko yàgg koo fekke lool te di ko tal barke alxuraanul karim. Xam naa noo ngi nuyu itam sunu kilifa Baye Sadda mi nga xam ne mooy kilifa ak jotaay bi, ñoo ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal suñu borom gën koo yàggal te wéral ko ba lim yéene lépp ak lim naa lépp mën koo jëf barke Sëñ Tuubaa. Noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di amaat mbégte tey nag di seen jotaay bi ñuy wax jotaay mag ñi. Waaye xam naa balañ cee dugg rek mu am ñaari point yooyu, ñaari tomb yoo xam ne fas nañ ko yéene tàmbalee rek, muy boo xam ne dafa xew fee ci suñu gox bee di Mbusoobe, te muy phénomène boo xam ne saa yu ñu agsee ci jamono yi day mel day faral di xew, ñu bëgg nit ñi bàyyi ko xel. Muy xale boo xam ne Yàlla dogal, xam naa ak rëccam, waaye bakkanam mënoon caa des, ndax doon wax ne ñi ko dugal ci tabax doon ko jéem a rendi, paaka bi ñëw mu di ko daas far xale bi rëcc. Kon loolu lu doy waar la. Kon ñuy dénk rek mbooleem njaboot gi, kenn ku ci nekk gën a farlu ci gone yi, ndax gone xamul dara. Waaw, bàyyi sa doom muy taxawal ci mbedd mi daal moom, bu amee lu ci nekk mën na caa xew. Ba tax na ñuy dollee dénk suñu bopp, du dénk mbooleem njaboot gi ci Tuubaa gi ak fu waay mën a ne, ñu bàyyi xel loolu te xam ne ay samba boy ngi ci réew mi ñoo xam ne daal li ñuy def kenn xamu ko. Waaw, lañ ci jubloom ñoo ko xam, waaye kenn xamu ko. Kon loolu daal ñoo ngi koy dénkaane, di ko xamal, di leen ko xamal daal, bëgg ñu bàyyi ko xel. Ndax loolu moom wax dëgg Yàlla daañu ko daan dégg ñu naan ma nga nale, ma nga nale, ba yàgg bu ñu ne demee ba ne mi ngi nii nag, ba gox ba nga dëkk mu amee fa moom, wax ko jot na. Kon noo ngi koy dénk ñëpp, di leen ko bàyyiloo xel, di leen xamal ne daal lu doy waar la. Ña koy def nag lañ ca def, lañ ci jublu ñoo ko xam, waaye xam naa daal mat naa bàyyi xel, lu mat a bàyyi xel la daal, waaw. Ginnaaw bu loolu jàllee nag, ñu dugg rek ci li nga xam ne itam li ñu naan lu def waxul li ay di njàmbat.
Muy ñàkkum ndox mi nga xam ne moo ne ci dëkk bi ba tax ñëpp ñëpp di ko soow, góor ak jigéen, mag ak ndaw, koñ boo dem ñàkk ndox maa nga fa. Loolu daal moom ñoo ngi koy dollee diis Yàlla, di ko diis Sëriñ Tuubaa, mu saafaraal nu ko na mu gën a rafete. Waaw, ndax daal wax dëgg Yàlla doy na waar lool, ñàkkum ndox mi moom doy na waar, doy na waar, metti na, metti na lool te doy na waar, Yàlla seere na ko. Sama kër gi ma bàyyi ko de fi ne boo fa ba ma fay génne, maanaam amoo foo jaar, ndax nit ñëpp fa la ñu koñ ba ñu bari, ndax benn robinet xeliwu fa. Waaw, baaj ba fa nekk fi ñu boo fa demee ne ko ñooñu range sa yaram day daw. Loolu nag ñoo ngi ñaan ñi ko yoree daal li wajillaahi, bu fekkee lu mën a saafara woon nañ ko saafara, ndax ndox daa mënut a ñàkk. Ndox moom leneen lu ne mën naa ñàkk, waaye ndox moom bu ñàkkee rek firnde daal dikk. Ba tax na suñ koñ bee di mbusoo bi, ku ne gis na leen ci télé yi fan yi ñuy wax te mosuñoo génn ñuy wax, kon jaaxlee tax ñu wax. Waaw, ku dem ba xamatoo foo jëm moom, lu ñaan da ngay dellu fa nga jóge woon. Waaye ak loolu wolof ñaan bu naar jàqee waxi wolof moo ci ne. Waaye wax dëgg kenn mës a dégg waa mbusoo bi ñuy ñaxtu ci lenn. Waaye dafa mbir bi dafa dem ba metti, ndax boo bëggee jógee mbusoo bi dem roote seen maam Cheikh wala ay Daaru Salaam, loolu ku ne xam ne ne metti na. Mbaay jënd ndox, jëndum ndox moom ku ne xam ne ne mënisu ko, ndax dafa metti. Njëndum ndox ci bopp moo metti. Waaw, saa yoo tàmbalee njëndum ndox rek yaa ngi ci fitna joo xam ne xamoo kañ nga ciy génn. Kon ndox moom bu fekkee ne mënoo am robinet bis mu xel itam, war nga am foo dendal foo xam ne boo fa demee, maanaam boo sàkkoo ndox mën ko faa am. Te léegi dafa mel ni nag mi ngi bëgg a doy war. Kon loolu ñu ngi koy fàttali mboolem ñu ko yor daal, ñu jëm ci muy diggante waa Afor ak waa Maawu bi, ñu jëm cee bàyyi xel rek te xam ne ndox daal moom mënut a ñàkk, nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Te koñ yi, gox yi koy jàmbat ci dëkk bi bari na lool, gox yi koy jàmbat bari na ni suuf si la toll. Foo dem ñu ne amuñ ndox, amuñ ndox. Xanaa am na 30 nag, waaye metti na. Waaw, ba tax na daal loolu moom ñoo ngi ñaan Yàlla ci barkeb Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moo nu dajale ci dëkkam bi mu saafara ko. Ndax ndox moom comme ni ma ko waxee rek daa mënut a ñàkk. Waaw, ndox mënut a ñàkk, ab jullit mënut a ñàkk ndox, ab yéefar mënut a ñàkk ndox, ndax ku doon ku jàppoo sangoo itam da nga naan. Ba tax na kon am ndox moom mënut a ñàkk, ci la ñuy laabe, ci la ñuy naane. Kon nag nañ ko bàyyi xel bu baax a baax, ñaan suñu borom mi nga xam ne daal moo indi gàllankoor boobu, Yàlla na ko teggi ba ndox mi melaat na meloon. Ginnaaw ba loolu jàllee nag, nu ñëw ci sunu jotaay tey bi nga xam ne dañ cee jubloo wax. Bisimilah. Asalaamaaleykum. Waaw, xam naa kon ku bëgg a ñëw rek mën ngaa jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Ku ci bëgg a ànd ak ñun mën nga ànd ak ñun ci jotaay bi, incha allahu taala. Waaw, maanaam jotaay tey bi moom dañ koo indi ci wàllu àdduna. Àdduna doon loo xam ne dañ naan àdduna amul solo, ñi ne am na solo, waaye boo ci wax rek dëgg la, am na solo, amul solo. Loolu ci lañ fa seeni waxtaan tey. Àdduna lu ñàkk solo la, waaye àdduna lu am solo la. Kon loolu nag boo ko bëggee wax nit lenn nag, boo bëggee ne am na solo, amul solo, maanaam pour nga faaw nga faram-fàcce ko ba mu leer ci bopp nit ñi. Kon loolu ci lañ fas yéene waxtaan tey, incha allahu taala. Li tax ñu ne àdduna amul solo nag mooy dañ fee gis ba tey kenn ku ci koo xamante ni bi de day jekku àdduna, man lu ne, di def lu ne, xëy xëy àdduna njuuy ko, benn mu ne fa mënatu ko, mbaa mu jëlee ko fa. Lu ci ne am na fi. Waaw, àdduna njuuy la, la nga yoroon nga ñàkk ko, wala mu jëlee la fa nga bàyyi fa la nga yoroon. Lu ci ne am na. Kon foofu ñàkk solo daana fay feeñ. Waaye lan moo tax ñu ne am na solo? Mooy barab la boo xamante ni bii ne ëllëg génnu jëm, loo fa jariñoo fu ne fii nga ko sàkkoo. Loo jariñoo ëllëg yomal xiyam, fii nga ko sàkkoo. Nga xam ne kon boo koy seet, ki ci àdduna dafa mel ni ki nekk Europe wala Australie wala feneen di def immigration, doon immigré. Immigré bu fekkente ni bi ne bëgg na maanaam bu ñibbee fa mu jëm doon buur, fa mu doon dafay nangoo doon baadoolo. Dafay nangoo doon baadoolo ci lan? La muy liggéey mu bañ koo yàq te di ko yónnee fa mu dëkk. Saa yu ñibbee rek daal di mën a doon buur, incha allah, daram du manqué. Waaye bu fekkee ne ngaa doon immigré, maanaam ni cim réew loo xëy liggéey mu ngoonee nga noose ko, ah néew ma boo ñibbee de, waaye boo ñibbee dana doy waar lool. Kon loolu mat naa bàyyi xel. Kon loolu mooy àdduna, boo melokaan àdduna ak noonu nag. Waaye àdduna bu fekkee da nga fay nekk maanaam di liggéey, liggéeyal ëllëg, di def lu baax. Lu baax moom kenn ku ne xam ne loo ci def suñu borom mën na ko dencal, ab denc la.
Waaye safaan boo fi def itam ab denc la. Kon léegi nag la ngay def mooy fas yéene lépp loo liggéey ci bitim réew envoyé ko ci réew mu nga dëkk, mu nekkal la fa nga di la fa xaar. Kon loolu moom la ñuy wax fret. Fret la ñuy maanaam àdduna dafa am fret, am bagage accompagnement. Bagage accompagnement am ko, mais fret la nangu, maanaam yónnee. Boo yónnee daal moom li nga xam ne moom nga fa yónnee moom fa la lay xaar nga di ko fekk. Kon loolu doon lu mat a bàyyi xel, muy loo xamante ni bii ne nag musta jag te du jag. Àdduna musta jag te du jag te mënu si fi ñàkk neen. Àdduna dafa maanaam boo koy misaal dafa mel ni ab banc boo xamante ni benn la boo xam ne mënu coo ñàkk a toog, dañu la faaw nga toog ci, waaye banc bi amul ñeenti tànk, ñetti tànk la am. Bangum ñetti tànk nag boo cay toog da ngay xam na nga cay toogee. Na nga cay toogee mooy lan? Da ngay fas yéene mongolu toog ci wet gi nga xam ne ci la ñetti tànk yi nekk mën laa téye, waaye boo toogee di jaayu booy daan dalay bett. Loolu mooy àdduna. Waaw, ñetti tànk, ñeenti tànk la waroon doon, mais ñett la def. Loolu nag moo tax kon mat naa bàyyi xel. Bangum ñetti tànk ku ci toog di jaay di joowaanoo ko jaayu booy daanu dalay bett. Loolu mooy àdduna. Ba tax na kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Nañ bàyyi xel àdduna te xam ne musta jag te du jag. Waaw, war na gaaw baax.
من حال عمري إسراء الإله بي بالروح والجسم ليلا للسماوات، فبات يسري وجبريل سرى معه فوق البراق إلى أقصى النهايات. والأنبياء كل المرسلين ما تعلموا بالآداب العبادات، والأنبياء كل المرسلين ما تعلموا منه آداب العبادات. فعاز ما عاز من سر يخص به، وقد فقد الله بالمناجات.
Ñoo ngi jéglu baax ci dog-dog boobu. Jërëjëf Sëñ Fallu, ñoo ngi lay ziar bu baax Sëñ Fallu Fall. Comme niñ ko waxee rek, àdduna boo ci toogee bangum ñetti tànk boo xamante ni bi ne dafa waroon doon ñeent doon ñett, boo ciy toog te mu ñu ne la mënu ci ñàkk a toog, boo ci toogee daa am aw toogin. Tooginoo mooy da nga koy bàyyi xel xam ne banc bii ma toog kat ñetti tànk la, nga jéem caa cogondu te bañ a toog di jaayoo ko joowu. Kon noonu la ñuy toog, noonu la ñuy jàppe àdduna. Gannaaw mënu si fee ñàkk nekk te lu ñu am ëllëg ci lañ ko liggéeyee, ku ci toog da nga koy bàyyi xel te xam ne day ware. Loolu ñaan loolu Sëñ Musaa Ka naan koroog waraa kon la ku ñëw mu wor la, ku xam ne day wor lu la def mu neex la moo ci ne. Te lii ma wax ku ci xool gis ko, ku ko làmb daj ko, ku ko déglu dégg ko. Nit koo xamante ni day ne fi barab dara manqué wut, jeexalu dara, mu xëy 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 loolee mu yoroon melam mel ni sëb buñ taal. Loolu nag ci misaal rek ñu ngi koy indi ci yontu Yàlla Ayoba ak yontu Yàlla Suleymaan. Kenn ku ci ne ab yonent nga, suñ borom moo la yónni subhaanahu wa taala. Yontu Yàlla Suleymaan suñ borom moo ko yónni, ab yonent la, waaye Ayoba suñ borom moo ko yónni. Ayoba doon nit koo xamante ni jekkoon àddunaam lool, suñ borom xëy teg ko nattu, natt boo xam ne ci seytaane la jógee, pexey seytaane, mu dem ba jeexal takk la mu yoroon, lii lakk lii dee, yoratu dara, yemu ci suñ borom teg ko ak wéradi goo xamante ni dem na ba yaram mi nëpp ba saxe ba ay sax di ko wat, ay sax di ko wat, te taxu ko weddi Yàlla. Muy lu mat a jàngat. Man damay wax ne képp koy waar ku ne ci problème boo ko dee waar, andil ko yontu Yàlla Ayoba. Ndax nit ku dem ba yaram bi nëba nëb ba saxe saxe di ko wat, mu naan Yàlla, mu naan leen, mu naan na Yàlla nañ moytu xol bi rek, te fu leen fu waay xaj na fa jàpp, waaye na xol bi moom na ko fi bàyyi. Nga xool suñu borom subhaanahu wa taala la muy jàngale foofu, te dem na ba mujj wér ba dellu siwaat ci société bi mel ni du woon moom Ayob. Nga xool Suleymaan itam, nguuram gi ko suñu borom defal, nguur goo xam dem ba àgg ci nguuru Suleymaan fi ne ba tey li nguur di rëy rëy fi ne ba fii nu toll ni nit amu ko te du ko am, yaakaar naa ne Waaw, amatu ba fi Suleymaan jógee léegi nguuram nga kenn yoru ko, kenn mësu dégg ku mel ni moom ci àdduna. Yor nguur goo xam ne fa tabarakallah dem bay war ngelaw, tàggalal ko njanaaw yi lu mu ci bëgg ñu def ko, bu jógee ñu ànd ak moom, tàggatal ko jinne yi, jinne jum ci sant nga def la ngay la lam la sant. Nga xam ne wax nañ ne dem na ba faatu taxaw yor yat yu mu yor ba maxe, daa yat yu daa dem ba maxe te jinne yi xamuñ ne faatu na. Di ko liggéeyal saa yu ñëwee rek bu kii wax ko mu ne ca ñu yaakaar ne liñ ñu liggéey daa baaxul, ñu dem nekkaat ca rek. Wax nañ ne ci xisa ñi naan 100 at, ñi naan nangam, lu ci waaye lu ci mënam rek faatu na lu yàgg daal ba yat yi mu yoroon taxaw nii la max gi maxe mu daanu, jinne yi door xam ne faatu na. Nga xam ne kooku kon te doomu aadama nit bind maanaam li gën a fi ne nit ñi foofu ci ngay xamee ne suñu borom coobare Yàlla rek moom solo, waaye jinne ak yooyu yëpp amul, ndax doom moom doomu aadama la, nit la moom. Suleymaan moom nit la bu wér, ndax yonent Yàlla Daawuda moo ko jur. Waaw, noo bokk maam moom, noo bokk maam muy Daawuda. Waaye ni ko suñ nga xool ak ni jinne baree pexe, waaye suñu borom tàggataloon na ko jinne yi ba bañ mën a wax ne ay surgaam la ñoon. Jinne yëpp kum ci yónni nga dem, ñu wër ko encadré ko, maanaam mu Yàlla may ko doole joo xam ne mayagu woo kenn, xeeti pale yoo xam ne wax nañ ne keroog ba mu wooyee Balxiis, buur boobu nekkoon Saba, ba mu ko wooyee ba mu fekk si ko ci këram googee, wax nañ ne bi mu ñëwee dafa wokk tànk yi ngir defe ne maanaam fi muy dox defe ne am ndox la, ndekete ay karo la. Wax nañ ne fi ne ba léegi américains yi li ñuy xereñ xereñ maanaam karo saaru karo yooyu ba fi mar saaru marbo yooyu ba léegi mënuñ ko trouver. Nga xam ne kon loolu te loolu boo ko seetee ay nang kenn xamul kañ la yàgg na, ay junni at la. Waaye wax nañ ne Balxiis ba mu ñëwee dafa wogosu ngir defe na ci ndox lay dox ndax leeraayu marbo bi. Kon kooku dooleem kooku foo ko takk wees na ko, waaye loo ci gis selaw rek àdduna. Kon mi ngi noonu, yonent Yàlla Suleymaan bu dee doole rek ak nguur ci moom la yemoon, waaye daa xëy jeex. Waaye yonent Yàlla Ayuba bu dee nattu rek ak i métit ci moom la yemoon, waaye daa ba mu war a jeex daa jeex. Kon àdduna lu dul jeex amu fi, ak lu mën a doon rek day jeex. Bu dee lu metti day jeex, bu dee lu neex day, loolu lu mot a jàngat la, daa mat a jàngat. Lu dee lu neex day jeex, bu dee lu metti day jeex. Ana kon nooy def yow gannaaw xam nga ne moom day jeex, yow mi fi nekk te fekke woo ba muy tàmbali te ba muy jeex doo ko fekke, kon yaa war a xam sa bopp yow, xam ci li nga nekk lan la. Àdduna dañoo wax ne am picc la moo xam ne nii day cobe comme piccum ceko ni ma ko mën a misaale. Boo ko téyee mu màtt la, waaye boo ko bàyyee mu naaw. Kon na nga koy téyee mooy da ngay xam fa ngay téye, nga naa mënoo ko ñàkk téye, da ngay xam fa ngay téye te doo ko bàyyi, du la cop, du la mat. Kon loolu lu am solo la. Ah, ginnaaw bu loolu jàllee nag, ñiy dénk suñu bopp rek, di dénk mboolem ñi ñuy déglu rek, ñu gën koo bàyyi xel, ndax dafa am li muy ñàkk ñàkk solo, li muy doy doy waar, dafa am jëmm ju ne ci biiram joo xamante ni bii ni maanaam kàttanam saa yu xëyee day gën a yokk, bu gontee day gën a yokk, muy seytaane. Seytaane suñu borom may na ko doole joo xam ne wala iyaasu billaah, Yàlla nañ ci Yàlla musal, waaye ay pexeem foo ko takk weesu na ko. Xanaa day kum jéemalut, waaye kum jéemal ku ne day dina la mënal. Àdduna seytaane kum jéemal mënal la. Kon nañ koy bàyyi xel, nañ koy bàyyi xel te xam ne yàq rek ku tax a jóg, saa yu xëyee yàq ko tax a xëy, bu gontee yàq ko tax a gont. Kon loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Jëmm jooju di seytaane, ku yàqul ci àdduna moo la yàqal, waaye ana ku muy yàqal nag mooy ka ko bàyyiwut xel. Waaye boo ko bàyyee xel rek, loolu ab sàcc la boo. Waaw, bisimilah, asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw, Cheikh Abdoulaye.
Waaw, ñu ngi ziar baax.
Waaw, Cissé Ngari, Cissé, ñoo ngi lay ziar baax Cissé.
Ñu ngi ziar baax di rafetlu émission bi.
Macha Allah, waaw, yow te noo ngi rafetlu sax jàpp bu baax a baax a baax.
Waaw.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Yàlla macha Allah, moom borom baax nga te lu baax rek ngay dox.
Ah, yow ko yaa baax rek, yow moom yaa.
Ba léegi wax dëgg Yàlla mosuñ laa gis ci dara lu dul lu sëñ bi santaane ak tere sëñ bi.
Yow moom yaa nu jàpp.
Santaane nga ne ca li muy tere kenn du la ci seen.
Yaa nu jàppal sa bopp rek, yow moom yaa baax rek Cissé.
Waaw.
Ya ñun daal noo ngi ñaan.
Ñu ngi lay nuyu baax di nuyu waa rajo ñëpp.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax Cheikh Abdoulaye.
Waaw, di wax waxtaan am na solo lool.
Waaw.
Waxtaane tey jii lu am solo mbirum àdduna.
Waaw, tey di ci lañ dugg tey Abdoulaye.
Moom daanaka da nga koo tënk sax ndax li war matoon wax lépp daan da nga ko wax.
Ndeysaan.
Waaw, ndax comme ni nga ko waxee àdduna am na solo amul solo.
Am na amul solo, dëgg la de, dëgg la de, wallaay ndeysaan.
Waaw, noonu ko waxee moom mooy li wér, ndax maanaam nag ki nga xam ne moom ci moom la gën a ñàkk solo mooy ki nga xam ne moom dafa nekk ak jekku àdduna ba pare Te bayut xel ëllëg yomal xiyam.
Wallahi kooko perte, kookoy perte.
Kooku moom àdduna amul solo.
Amul solo, amul solo kooku.
Waaw, waaye ki nga xam ne suñu borom dimbale na ko nag mooy mu jekku àdduna te bàyyi xel ëllëg yomal xiyam. Ah, sax ci santaane suñu borom yi, tere yi mu koy moytu, di dimbale ñi mu tane.
Barke Rasulullah, kooko mat a ñee.
Te am suñu borom dimbale ko mu am xol muñ lool, man di jéggale di jéllale. Waaw, kooku moom dana xam ne àdduna am na solo, ndax lu mu fi jëf rek ëllëg yomal xiyaam bi dina ko.
Fa la koy fekk moom, daa mel ni ku tukki rek di yóbbante rek.
Waaw, mi ngi ndax comme ni nga ko waxee noonu rek, ku tukki ku ne bëgg nga ab yóbbal. Waaw, boo demee nag di yóbbante moom, wóor na la ngay yóbbante ñoo la ko fay dencal.
Ah wallahi, boo demee di
Soo demee da nga ko jariñoo de.
Wallahi, barke Sëñ Tuubaa ak wér wér na.
Waaw, waaye kuy liggéey di ko taal di ko dugal ci loo xam ne.
Oh macha Allah, Cheikh Abdoulaye Cissé, jërëjëf Cheikh Abdoulaye Cissé, yal na Yàlla fay barke sa turandoo, barke Sëñ Tuubaa. Jërëjëf, kontaan nañ trop. Waaw, loolu rek de mooy wax ji moom daal képp koo xam daal tukki nga di, dañoo wax ne ku tukki buur boo ñibbee baadoolo, waaye ku tukki baadoolo boo ñibbee buur. Loolu mooy wax ji. Ku tukki di ànd ak say morom ñuy liggéey, maanaam ngay liggéey yàqoo loo am denc ko, maanaam mbaa nga yóbbante ko fa nga dëkk, li wér teewul mooy doo ma sa torox moom. Boo ñibbee tedd ngay def, macha Allahu taala. Loolu moom mooy wér. Waaye Cheikh Abdoulaye, jërëjëf, kontaan nañ. Yow moom jotaay bi moom mënu su koo tudd te tudduñ la, ndax bañ koo tàmbalee ba nëgë ni saa yu ne ñoo yow koy ànd. Loolu moom ñi fi nekk ci rajo bi yëpp xam nañ miin nañ la bu baax a baax a baax. Si Yàlla na Yàlla defal jàmm ak tawfeex, barke Sëñ Tuubaa, te soxali barab boobu bu baax a baax a baax ci barke Xaadimu Mustafaa. Ñoo ngi nuyu sëñ Bara bu baax, di nuyu askan mbir na caaxaw yëpp nag. Xam naa ne moom yaa leen fi nekkal, ndax li ma comme ni ma la ko waxee sànq rek, ba émission bi tàmbalee ba nëgën day wax dëgg Yàlla ni ngi ciy duggee, gisuma kenn kenn ko ci jàppee. Wax dëgg Yàlla, Yàlla na Yàlla defal tawfeex, barke Sëñ Tuubaa. Waaw, Cheikh Abdoulaye de, loolu moom àdduna rek moom mu ngi noonu, musta jëm fenn, jëmut fenn te du jëm fenn. Waaye nag gannaaw nag la ngay liggéey am ëllëg ci nga koy liggéey nag moom jëm na fenn. Kon ku ci nekk rek na nga ko bàyyi xel te bàyyi yàqkat bu am doole boobu yi ci nekk mooy seytaane. Moom Cheikh Habib Mbacke, du ma noppi di ko wax. Sëñ Habib Mbacke am Sëriñ Fallu dafa wax ne àdduna day, astaghfirullah, dafa wax ne seytaane day keroog ba mu yàqulee ba tey bëggatut ku baaxle. Loolu nag doon lu mat a bàyyi xel, ndax gannaaw moom Yàlla may na ko kàttan goo xam ne yegg na ci di dox ci sa yaram yi comme ni sa dara ji dox ci sa biir yaram yi. Am na kàttan gu raw googu, di la sol ngelaw, di la gonfale, di la def loolu loo xam ne da nga koy def ba pare nag du ko rëccu. Waaw, xuloog nit mu ne la waxal lu bon, wax ko lu bon nga wax, doy la mën a la dóoral nga doy la mën a jam ko mbaa reyal nga ba nga rey ko nag, mu bu la roseet nag nga rëccu ba la ñaan rëccu luy fekk jëf wees. Da ngay def, da lay def loolu bon ba nga def ko ba pare nag, waaye saa yu rocc koo génn rek da ngay daal di mel ni sambrière boo xam ne dañu ko ëffoon bàyyi ko mu per. Waaw, fay fekk nag la ngay yow musiba ma lay dal dal na la ba noppi. Ana kon nu ñu fi nekkee mooy xam ko, bàyyi ko xel. Saa yoo xamante ni mer dikk na, nga xam ne lii kat jëfi seytaane la, nga dem jàpp ba sell, julli sa ñaar rakk, bu ko defee daal di giif. Loolu mooy loolu la ñuy def àdduna. Waaye mer wex wax ba giix, ah, saa yoo ko defee da nga ko rëccu de. Waaw, saa yoo ko defee da nga ko rëccu. Boo waxuma laa nag nga jëf nag far tegate yi, te lu ne gisee na ko fi, lu ne mer jam sa wayjur, mbaa mer jam sa soxna, mbaa soxna mer jam borom këram, lu ci ne am na fi, lu ci ne am na fi. Loo ci déglu rek dégg, lu ci ne am na fi. Fan yi weesu rek, barki dem maa ngi dégg ci benn rajo ñuy wax koo xam ne ndeysaan baayam la ko def. Waaw, jam baayam ndeysaan, wala xiyaas bi la. Xam nga loolu jëfi seytaan la, waaye baay boo xam ne moo la jur di la dundal ba nga xëy doon mokkalaf ne léng, amoo benn loo koy fayee may di ko jéem a faat. Ku ne xam ne loolu jëfi seytaan rek la, wallahi asim. Mooy lu mat a bàyyi xel. Yàlla nañu Yàlla musal seytaane ki pexem, waaye nañ koy bàyyi xel. Musal gi nag mooy bàyyi ko xel rek, xam ne lépp loo xamante ni bi ne xool nga ko mu leer na lii ab safaan la rek, nga xam ne mooma. Waaw, moom kooku Sëñ Tuubaa doon wax góor mag, góor mag moom yi ay pexem dafa rëy te dooleem dafa am doole. Kon ku ñu bëgg a jot jotaay bi rek mën ngaa def ni Cheikh Abdoulaye Cissé mu defoon 88 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08, 81 628 81 08. Ku ci tàbbi rek dama lay ànd ci jotaay bi incha Allah. Noo ngi nuyu si Mbàkke Madina bu baax, fee ca jumaa ji, jumaa yi sëñ ci Daaru Salaam yi ci suñu wet, moom Cheikh Mamadou Roqee, moom sëñ Modou Mamoun, moom maam Cheikh Anta borom Gaawaan, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla soqali ba barab ba te barkeelu ko, barke sëñ Tuubaa. Ñu ngi koy faral di waxee rek, ma nga ca la ko war. Yàlla nag boo nee ci li la war, mu neel la ci li la wër. Moom fa mu nekk, macha Allahu taala, li ma koy waxee toujours rek, barab moom boo fa defee jumaa, samp fa daara, bënn fa teen, yàgg ci yoon wa de, te fa yow ju kenn ñaar dërëm. Loolu moom liggéeyal sa liggéeyal maa mënu ko weesu. Yàlla na ko Yàlla barkeel te defal ko kattan. Ñoo ngi nuyu itam mboolem entourage bi ko wër lépp, muy Sëñ Cheikh Ñang mu baax, Sëñ Cheikh Ñang Muleur foofu yi dend ak jumaay Daaru Salaam jooji, ak sëñ Modou Fall pièce détachée, sëñ Modou Mbaye Gambi, sëñ Xaadim Badiane ak sëñ Amadou Cissé, mboolem ñu jàpp ci liggéey ba ñëpp ñu ngi leen nuyu di leen ziar, di ko ñaanal yokk ak yàgg, muy jëmm ju baax, muy sëñ Mbàkke Madina. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax a baax a baax. Ñu bari barab bi mel nañ ko fi ndax jumaa jooju daana def, daana jàllale bayaan bi foofu ci jumaam jooju. Keroog bi ñu jubee Màggal Tuubaa itam def naa ci moom, def naa moom benn interview boo xam ne keroog bu am solo la. Ba tax na kàddoom moom def naa rajo bi mel nañ ko bu baax a baax. Noo ngi koy ziare bu baax, di ko ñaanal tawfiix ak taysiir. Ñu ngi nuyu itam sëñ Cheikh Diagne foofu ci Mbusoobe ak soxna Ndey Sow ak sëñ Sidi Diop ak Baye Adama Dieng, sëñ Fallou Seck ak mboolem ñuy déglu rajo bi ñëpp rek, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. Xam naa 88 628 19 05, ku ci bëgg a jaar mën ngaa jaar foofu, 88 628 19 05. Noo ngi nuyu Baye Sadd bu baax, di nuyu sëñ Mouhamadou Bari ak Baye Bola Mbaye Guédé, di leen ñaanal tawfeex ak taysiir. Kon àdduna moom noonu ma ko waxee sànq rek, nañ koy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, nañ koy bàyyi xel. Maanaam jàpp gi daal mënut a ñàkk, waaye nag boo koy jàpp daa am noo koy jàppe, boo koy jàpp daa am noo koy jàppe, boo koy bàyyi am noo koy bàyyi. Fi ne dafa am lu ñu réere mbir, mooy dëddu àdduna ak ñàkk a jekku àdduna bokkuñu. Waaw, dëddu àdduna, nit dana solo ba na jàng, sol oto bu rafet wala oto bu rafet, te fekk na xol ba dara yi àdduna newu ci. Waaw, solo ba rafet, njor oto ba nga ak a bëgg àdduna, fekk na daray àdduna new ci xol ba. Loolu Cheikh Abdoulaye Mbacké joxe na ci misaal ba muy dem ca nganagu njuwoo Kebe gi mu ko woon Dakar. Wax nañ ne cortège bi dafa kii, mbooloo mi bari, gendarme yeeg moto motaar yi mel noo xam ne kenn mësu ko gis. Waaye dinaa mën a sëñ Modou Mamoun ñang, mu ne ko Modou Mamoun ne ko maa ngi lay waatal ci Serigne Touba, dina la lii de xàmmee ma ko keroog bu ñu ma tegee ci jaat. Waaw, xàmmee ma ko woon ak bu ñu ma tegee ci jaat. Kon kooku ku ne xam ne ne àdduna néew ci xol ba, xëy na àdduna wuyu si na ko, waaye moom gisu ko. Waaw, ne ko moom mbooloo mi li muy bari bari, cortège beeg coow li moom xàmmeewu ko ak bu ñu ko tegee ci jaat, muy lu mat a jàngat. Kon kooku àdduna wuyu si na ko, waaye jàpp ko moom, waaw, jàpp ko, bàyyiwu ko xel. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon àdduna am na ñoo xam ne moom dëdduñu àdduna, àddunaa leen dëdd. Waaw, dañ ko jëkkul rek, waaye bari na fi ñoo xam ne bi ne ñoo mën a yem bés bu ñu yoroon rek ñaari fan rek ñu am amuk coppiku. Waaw, loolu tubaab naan ko amut amagoo jikko mooy li ci nekk, waaye am ba mën a bajant nag ne dégg na ca la war, loolu foofu la gaa yi mënante, te loolu rek ay dara nag. Waaw, tubaab yi fi ne loolu du ñuy jullit, waaye wax bu mat a bu am boo xam wax la boo xam ne jullit yee ko moom. Ku amut, képp ku xamut am, ku amut amagoo jikko. Nit nu mu la woon a mel te yurut daanaka rek lam lay wax nekkut. Waaw, tax na mën naa bàyyi xel lool, jéem a góorgóorlu baax a baax a baax ci sax ci ndigal yi, di bàyyi tere yi, jàpp ci yu baax yi te bàyyi safaan bi. Ah, lu baax nag, ni ko Cheikh Abdoulaye Mbacké waxoon rek ni la demee. Nee na lépp looy def te bañoo ko ko dégg, bañoo ko la ca fekk, bañoo ko ko nettali, jàppal lu baax nga noonee. Waaye lépp looy def te bëggoo ko dégg, bëggoo ko la ca fekk, bëggoo ko nettali, bàyyil safaan baa nga noonee. Muy lu leer naññ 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 naññ, lu mat a bàyyi xel. Waaw, lépp loo xam ne daal yaa ngi koy def di ko nëbbu, te ku ko nettali mu naqar la, ku la ci fekk mu naqar la, kon nga xam ne loolu du lu baax, nga bàyyi, nga teg, nga teel ko teg fi suuf. Waaye li nga xam ne moom yaa ngi koy def te ku ko nettali doo mer, ku la ci fekk doo am loo naqari, ku ko nettali feneen tam doo mer, war nga xam ne loolee lu baax la, loolay lu baax yomb naa xamee, te kenn li ma wax ku ne xam na ko. Waaw, def di nëbbutoo ko làqatu moom mooy safaan ba. Waaye loo xam ne da nga ko def ne fang, maanaam bañoo ku ko nettali nga am nga siggi, lu baax ak noonu. Kon baax ak mbon loolu rek la mel. Ah, liy wax ji nag mooy dañoo wax ne àjjana maanaam yoon wa ca jëm daa ami pakk, ami dëkk, am yuy jame, am yuy fële, lu ne am lu leen ci yoon wi. Waaye boo yeggee ci dëkk ba rek fàtte loolu lépp. Li nga xam ne mooy jotaay safaan ba itam la ca jëm day yoonu neex woo xamante ni bii loo bëgg ma nga ca. Yoon wi neex naa jaar, ndox yi sedd nga ci, lu ñuy xéewloo nga ci, waaye boo àggee ci dëkk ba lépp lu waay di ragal ma nga ca ak lu waay di bañ ma nga ca, mooy safaan ba. Kon loolu yi nga xam ne la sëñ Bay Jaxate waxoon rek, àjjana ak moyo ca, ak àjjana ak topp ca jëm, sawara ak moyo ca jëm, yaari barab yi boo ci jëm dalal di sóobu am ngërëm. Loolu sëñ Bay Jaxate waxoon.
Ajjana nee na ak toppa ca jëm, maanaam mooy topp ndigal. Waaye nee na sawara ak mooy ca jëm. Daal na la nag yaari barab yi boo ci jëm dara di soobu am ngërëm. Kon loolu mat a bàyyi xel la. Kon àdduna képp koo xamante ni bi ne yaa ngi wut lu baax, na nga koy wute, da nga koy xam ak fa nga koy wute. Waaw, ndax loolu yi Sëñ Cheikh bee di faral di wax rek, xamut bëggut, bëggut wutut, wutut amut. Lépp loo xamante ni bi ne xamoo ko doo ko mën a bëgg, waaye loo bëggut doo ko mën a wut, waaye loo wutut doo ko mën a am. Muy lu mat a bàyyi xel. Sëñ Cheikh bee doo koy siyaare bu baax, donc jokkoo léegi maanaam mu nga fay ci njaareem, waaye day faral di wax baat boobu mooy xamut bëggut, bëggut wutut, wutut amut. Kon nit ki lépp loo xamante bi ne xamu ko du ko mën a bëgg, waaye lu mu bëggut du ko mën a wut, lu mu wutut du ko mën a am. Kon Yàlla ñu Yàlla xiir ci xam lu baax te di ko wut, xam lu baax te di ko bëgg te di ko wut, te Yàlla du ko am. Ndax dañuy wax ne que ngóor ak wuti, ngóor ak wuti moom wut moom, ngóor ak wuti mooy am, waaye ngóor ak am mooy téye. Waaw, boo xamante ni Yàlla dimbale na ngay wut lii ba am ko, santal Yàlla, téye ko. Kon ngóor ak wuti am, waaye ngóor ak am téye. Kon Yàlla nu Yàlla defal tawféex ba ñuy wut lu baax te di ko am, sax ci ndigal yi te bàyyi tere yi. Nit ñi nag li ma koy faral di waxee rek, ndigal moom mën nañ koo jëfe lool, waaye bàyyi tere moo leen të. Bàyyi tere fi la gaa yi rawante. Waaw, sëñ bi wax ba noppi nga ah sëñ bi bu ko waxee woon nii, bu ko defee woon nii, loolu moom du taalibe tey, du taalibe ëllëg. Sëñ bi moom bu xasee wax ndigal moom jëfe rek. Caabi la joo xam ne bu ëppee du ubbi, bu yéesee du ubbi, te boo ko yotaane yàq kànnaar ba. Kon buñ la digalee lu baax, bu fa nekk di jéem a commentaire ak jéem a insister, defal rek te tem gaaw, bañ caa teg lenn, bul geesu, bul xool, defal. Buñ la teree safaan, bu ca teg baat daal di bàyyi. Ndax ki lay tere kat di wér te wóor moom li mu lay tere moom daray lorom newu ci. Yow mi ñu koy tere la sa lor nekk, nga war koo mën a bàyyi ngir Yàlla. Lam lay digal itam benn njëriñam ñëw ci, nga war koo mën a bàyyi te Yàlla tax, te jàpp ci ba te def lam la digal. Te nag yoonu murit moom gudd gàtt ñaari ponk ñaari yooyu rek moo ko tënk. Ndax képp kuy jébbalu ko li ngay wax mooy sëñ bi jébbal naa sa bopp, loo ma digal danaa ko def, loo ma tere danaa ko bàyyi. Waaw, léegi nag xanaa kon léegi ay war daa dugg ci biir. Waaw, comme léegi nag nee yaa ne woon yaa ko wax sa bopp, murit bu jébbalu ba ne wax nga ko, loo ma digal danaa ko def, loo ma tere danaa ko bàyyi. Waaw, léegi nag diggante bi nag léegi nag nuñ la mën a teree nag nga nu war ci tere yi nag te bëgg ne dinaa jëfe ndigal te du ma bàyyi tere, mënut a nekk. Loolu mënut a nekk, il faut nga bàyyi tere yi. Te nit ñi nag fi ne rawaate wax ñi rek mooy tere yi lañ mënta ba bàyyi tere moom fi la coow li ne moom foofu moom fi ne boo bu sëñ bi wootee liggéey ñëpp jóg, bu laajee ñu joxe, waaye bàyyi leen nangam ji daal moom ci la seytaane laxasu moom ba di yàq yàqam yi def. Waaw, seytaane li muy yàq lépp ci bàyyi tere la ko laxas, te saa yu xëy di gën a am doole. Maa ngi dégg benn phénomène boo xam ne nii ñi koy def war nañ ko mën a teg fi suuf, boo wax ju ñuy wax ju ci dëkk ci réseaux sociaux yooyu muy lu ñaaw loo xamante ni bii nii mën naa ñàkk. Naan pël yi nee nañ naanuñu soow mi na dañ ñëw tuumaal, xam nga jooju wax di ko bàkkoo jooju wax ñun Baay Faal yi nañ ñoo pël yi nañ naan soow mi ci loolu jooju wax daal doon loo xam ne daal ñi koy wax ñoo ngi ñaan ci màggu Yàlla ñëw teg ko fi suuf te xam ne du waxi dara, wax yàq rek la, waxi seytaane la. Baay Faal yi lii ñu nekk sëriñ bi leen ko sant, bi mu leen koy sant moo leen woo, kenn wax ko, moo xool ba mu doy leen bañ doy ko mu woo leen sant leen li mu leen sant ci dëkk bi, ñu ciy def seen kamtalaay kàttan. Kon képp koo xamante ni bi ne mënoo bàyyi li ñuy sant li ñuy tere tam war ngaa mën a nekk, mën ngaa mën a téye su làmmiñ te bañ fee nekk di saboté. Te gone yi le mbedd moo jaar ñi ngi def loolu aw woy. Waaw, pël yi ne naanuñ pël Baay Faal ñun Baay Faal yi pël yi ne ñoo naan soow mi, naanuñ soow mi, dañoo tuumaal jooju wax di ko def ba ko def ba ko def slogan. Loolu du waxi dara, looy waxi dof la yoo xam ni du waxi dara, waxi reewoon rek la ak ñàkku taalibe. Waxi sëñ bi amul loolu, du lu ñuy commentaire, du lu ñuy diŋat, du lu ñuy linkaar. Wax moom ndigal moom jëfe rek, lu dul ndigal amul njariñ. Te kat xamal ne ab sëriñ du bëgg nit ba fam njariñ jox ko te topp ndigalam. Loolu sëñ Bay Jaxate ko wax. Lu dul ndigal amul njariñ, te kat xamal ne ab sëriñ du bëgg nit ba fab njariñ jox ko te topp ndigalam. Daan na la kem loo defal nag sab sëriñ am lu ñu toll ci njariñ, loo defal nag sab sëriñ boo ko bëggee doo ko am. Muy lu mat a bàyyi xel. Ñu ngi nuyu Baye Cheikh Yara Diall baax, bëgg fal na ko bokk bëgg, di ko ziar bu baax a baax, di ziare Baye Sadak mboole mag ñi ci kër gi ñëpp rek, di leen ñaanal suñu borom subhanahu wa taala defal leen tawfeex. Di nuyu Oustaz Mbaye Ndiaye, macha allah, moom itam doon ñu ko pësteefu ko ku ñeme dëgg, mu ngi koy ñaanal suñu borom gën koo yàggal te gën a yokk xel mi, barke Xaadimu Mustafaa. Ñoo ngi koy sant bu baax a baax, di ko ñaanal yokkoo yàgg, barke Sëñ Tuubaa.
Di ñaanal képp ku yëngu ci barab bi rek. Ku bëgg jóg tàbb ci daay mën nga jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Xam naa nga tegal ñu xasida tuuti incha allah.
أيا بمدح وسب بالقصيدات يا أكرم الخلق إني خادم لك ما أحيا بمدح وسب بالقصيدات ولم أرد زعرة الدنيا التي اقتطفت يدا شعير بما أشنى من أبيات بل امتدحتك يا مولاي مبتغيا منك الرضا بعدما تمحو غفيات عليك والآل والأصحاب خير الصلاة بالسلام بها أهل المطيات عليك والآل والأصحاب خير الصلاة بالسلام بها أهل المطيات.
Jërëjëf soxna si, noonu la ziar bu baax si di la ñaanal yokk ak yàgg barke Sëñ Tuubaa. Waaw, comme noonu ñu ko waxee sànq rek, nan bàyyi xel àdduna te xam ne mënees na fay amee ëllëg, waaye mënees na fay ñàkk ëllëg. Ndigal yi nag, comme ni ko Cheikh Mbaye si ni ko Cheikh Abdoulaye waxee woon rek, Cheikh Abdoulaye dina la bi mu tere, bi mu defee at mi mu defee tere yi nii ci déwénte, dafa woo sëñ Aliou Ndiaye Guédé ne ko: Aliou Ndiaye, man de li ma doon tere ci dëkk bi leer na ma ne am tëgg dong lañ ci bàyyi, ndax déggatuma ko. Mu ne ko: waaw Mbàkke, nit ñi kay dañoo dëgër bopp wax ba noppi. Mu ne ko: ah, waaye daa am lu ma ci jaaxal lool de. Mu ne ko: ah Mbàkke, loolu mu doon? Mu ne ko: daf maa wóor ne lu ci waay ñàkk ñàkk solo, boo ko tegoon paaka ci boleem gi ne ko bàyyil Sëñ Tuubaa mbaa ma rey la, da nga koo xala rey rek, waaye du ko bàyyi. Loolu rek ma ci jaaxal. Muy lu doy war, ndax moom xam na ne nit ñi gëm nañ Sëñ Tuubaa moom, loolu leer na ko moom, waaye nag bàyyi gi tere moo ko lañ defut, loolu ko jaaxal. Ndax da ngay gis ko tudd ci néeg di tux, tere yi mu di ko def, di ko nëbbu, di naan, di nëbbu, loolu lépp ñu ngi koy def. Waaye tëgg moom dañoo xam ne am tëgg moom boo tëggee mu siiw, moo tax ñu ba ko. Moo tax mu ne ko nag: Aliou Ndiaye, li ma doon tere ci dëkk bi am tëgg rek lañ ci bàyyi. Mu ne ko: waaw Mbàkke, nit ñi de nangam ba ma xëy ma ne mu ne ko daa am lu ma jaaxal de. Mu ne ko: lu mu? Mu ne ko: damaa xam ne koo ci tegoon paaka ci bëleem gii ne ko bàyyil Sëñ Tuubaa mbaa ma rey la, da nga koo xala rey rek mbaa ko, waaye du ko bàyyi. Loolu nag muy lu doy war. Kon nga xam ne kon ah loolu day mel ni kon joxe lii téyelee. Kon murid nañ bàyyi loolu xel, xam ne gannaaw yaa jébbalu ne loo ma digal danaa ko def, loo ma tere danaa ko ba, waaye nañ bàyyi tere ngir jëm Yàlla ak Sëriñ Tuubaa. Kenn ku ci nekk kër ga nga nekk nga tàmbalee fa say tere, di ko la sëñ bi bañ nga di ko bañ le, teg sa bakkan. Bu ko defee jaayanteeg Sëñ Tuubaa ci loolee dana bu ko defee rek maanaam mën naa bañ a génn ci mbedd mi, waxuma ak dem ci penc mi. Waaw, li nga xam ne moom la sëñ bi bañ, kenn bu ko ñëpp bañ lay ci kër yi, du génn ci mbedd yi bay dem ci penc yi, dana noppal Baay Faal yi loolu. Ah, Baay Faal itam nag li ci sëñ Daam Solo Fall wax, kum doy dara du la doy. Sëñ Daam koo déglu xam ne kuñ jàngal la, ku nu yar la, ndax lu mat a wax wax na ko ci. Ndax dégg ngeen ni mu ko waxee, digaluñ kenn muy dugg ci kër jàmbur yi di lu ñutu ak a tekki ay bracelet ak yooyu yëfi dof ak a wote yooyu moom ak a ñàkkee nit ñi teggin. Sëñ Daam koo déglu xam ne sëñ daanuñ loolu. Ba tax na ñoom xam naa ne ñu ngi ci ab raxas boo xamante ni yaakaar naa ne buñ génnaatee dana wuute, ndax li ñaan ko jàng nan na bi am na ci. Waaye jort naa ne bu Yàlla dogalee ñu jugaat, danañ xam ne lii kat raxas nañ ko, càmbar nañ ko ba seet ñi ko mën a ñi ko yelloo ñu dénk leen ko. Loolu ci lañ nekk fi ñu toll nii di ko liggéey. Ñoo ngi nuyu sëñ Daam Solo bu baax, di nuyu sëñ Bada Fall ñu jiite communication, di nuyu sëñ Bas Fall ak suñ gaa yi fi yebaloon keroog, di leen ziare bu baax a baax. Di leen wax ne moom ca kaw ca kanam rek, ndax comme ni ma leen ko waxee keroog rek, coowul mbott yi teen ba moom du tee nag naan. Waaw, mbott yi soow ci teen du tee nag bu bëggee naan dana naan. Kon ndigal gannaaw sëñ bi joxee ndigal ñiy wax di bëgg ci salf tey nag koo ci dégg fi ne maa la Baay Faal yi nii Baay Faal yi naa, daa fekk rek lañuy la sëñ bi tere dañ caa ne. Waaye ñi nga xam ne nekkuñ ci, laaluñ ci dara, wallaay la asim jéem critique wuñ ko, duñ ko critiqué ci benn bor. Mooy lu mat a bàyyi xel. Waaw, ñi nga xam ne seen laal seen loxo laalu ci taxewuñ ci de, wallaahi critiqué wuñ ci, defuñ ci dara, ña nga ca lañ war a nekk. Waaye nag bu fekkente ni li ñaan ku denc rondal moo bañ ko defeenu, mooy li ci ne. Bu fekkee ne nga denc rondal moom, bu nit defeenu da nga yaakaar ne la nga denc rondal lay xool. Saa yoo dencee dara ci rondal, nit ñëw defeenu ci rom bi, da nga naan ne ah kii de la ma denc sama denc bi lay xool. Mooy ñi nga dégg rek ñuy kaas naan Baay Faal yi dañoo ëpp ak dañoo nangam ak nangam, fekk na rek la ñuy tere koo digg mu di ko wax, boo la ñutoo biiram rek maanaam am na lu muy jëfale ca tere ya. Waaye ñi ca laalu dara contentement lañ jëm ak mbégte, ndax sëriñ bi leen ko sant du jaayil, te it xam na yërmande jee tax, waaye mënoon na koo dindi sax ci nu am tere yii am na nu doon defee, mën na koo dindi ci baati, mën na koo dindi ci saa te du sonn. Billaahi wal kitaabi.
Ku fi nekkal Sëñ Tuubaa nii tey, wallaahi bu ko neexoon tey tere yi jeex tey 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 tey. Waaye yërmande ji nag moo tax mu doxale suñu diggante Baay, mu jël Baay Faal doxale ko suñu digg ak moom, suñu digg ak Sëriñ Tuubaa. Bu ko defee maanaam maslaa am ci mu daarante, waaye wallaahi mën na koo tebbi te du sonn. Kon nañ bàyyi xel loolu, xam ne kii Sëñ Tuubaa day yemut ak kenn ci àdduna. Ki toog ci tegaayu Sëñ Tuubaa bii, lu mu bokk bokk ak yow, ndax si xab sëñ Sëriñ Abdou Xaadir Mbàkke mas na ko wax. Nee naa ñu ne ko xalifa yi Sëñ Tuubaa yi de dañoo mel ne ay sondel lañ. Ma ne waaw, waaye bi takk guddi war naa mooy bi takk. Waaw, sondel bi takkagut war naa mooy bi takk, ndax léegi mu ruyal ko te ruyam du jot, takkam du jot. Te loolu li nga koy xamante ji, boo tàllal ab sondel tey, jël sondel bi nga xam ne moom moo takk gud, dendal ko moom, da ngay gis mu ruy ba jeex, te moom takkut waaye ruy na. Kon bi takk moom ëpp na doole fop bi takkut. Kon ki fi Sëñ Tuubaa noonu la mel. Sëñ Tuubaa ki fi toog ci lalam bii ba allah bi xillaa yu mi dindi yem ak ci toogut. Waaw, Sëñ Muntaxa moom Cheikh Mamadou Bassir naam la woon, waaye fi ñu toll nañ xam ne Sëriñ Tuubaa la. Lu mu bëgg am ko, jinne yi fi newoon ak malaayika yeeg ñu àndoon ak Sëriñ Tuubaa ñëpp a ngi ànd ak moom. Kum ci sant nga def, kum ci tere nga ba. Doomu aadama kay moom dëgër bopp toll ni moom, maanaam moom sëñ bi wax ñu ci teg waa waaye ñoom déedéet, ñoom moom lu sëñ bi bëgg ñu def ko. Kon nañ bàyyi xel loolu te jéem a jëfe ndigal, bàyyi tere. Ñaan Sëñ Tuubaa jubal ñu te defal ñu tawfeex ba lépp lu sëñ bi santaane ñu mën caa nekk, lu mu tere ñu mën koo bàyyi. Kon 88 628 19 05, ñu ngi nuyu sëñ Cheikh Ñang bu baax, di nuyu sëñ Modou Fall ñoom. 88 628 19 05 wala 88 628 81 02, ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala defal ñu dégg ak topp, barke Xaadim Mustafa. Kon àdduna moom noonu ci wax rek, xam naa ne moom mënut a jeex, ndax doon na loo xam ne ku ci doon wax fii ba suba du jeex, ci ñàkk solo gum ñàkk solo ak melokaan mu mel. Waaye lañ ciy duwaale rek mooy maanaam ku fi nekk te bëgg fee nekk tey ndaw, gannaaw nag jotaay mag ñi la, war nañ cee mën a dénk ndaw ñi ab yóbbal. Yóbbal bi nag weesuwul rek la Sëriñ Tuubaa waxoon: waccal saqiira naa yu waxirul kabir, waccal kabir naa yu lu saqir. Maanaam na nga def sama ndaw yi ñu wekk sama mag ñi, waaye na nga def sama mag ñi ñu wekk ñu yërëm sama ndaw ñi. Kon ndekete ndaw li am na lu ko war muy wekk mag, waaye mag mi am na lu ko war ci gone gi mooy yërëm ko. Waaw, ñaar nag bu ñu àndee, kii di ndaw, kii di mag, kii ndaw li wekk mag mi, jox ko cër, xam ne kilifaam la, jàddu ko ci benn boor, yebu ko, fontoowu ko, lu may jox ko cër ba mu ko war a jox, mag mi dem yërëm ko na mu ko war a yërëme. Yaakaar naa ne woo ànd dana yoo yoon dana neex, te mooy ànd mag ak ndaw. Ah, dañoo wax ne nag ñett yi rek moo am, maanaam ki nga mag ak ki nga maaseel ak ki la mag. Waaw, ñett yooyu moo am: ki nga mag ak ki la mag ak ki nga maaseel. Daal ne ki nga mag da nga koy yërëm te di ko dimbali, nga xam ne yaa ko mag. Ki nga maaseel da nga koy def ni sa bopp, lépp loo xam ne ni yéene woo ko sa bopp, doo ko bëggoo mu dal la, doo ko yéene, doo ko def. Kon ki nga xam ne nag moo la mag moom nga jox ko cër, mooy ki la mag da nga koy jox ko cër. Jox ko cër moom mooy wekk ko, boo amee loo ko jox jox ko, boo xamee loo ko wax ko te wax ko ci teggin. Xam nga fi ne suñ mbokki Baay Faal yi dafa am melokaanu mel woo xam ne ni ku yàgg a jaxasoo ak ñoom mën nga cee jële dara ci yar ak fonk kilifa. Kër sëñ Modou Aminta Fall gi boo gii ci pale rek, boo fa demoon, lii ma la wax nii rek da nga xam li ma la wax. Ndax da ngay xool maanaam ñu taaj ndab, ñu ne pepp ceeb woo tuur da nga fay. Kon kooku ab yar ak i teggin mënut a wees loolu. Da ngay sukk rab jàpp ci bool bi, sëkk sukk tiim ndab li. Li ngay tibb nga di ko tibb ndànk, di ko defar noo xam ne nii li wér tuur mooy aw pepp ci tuur. Xool woowu yarin loo doon doon mag. Xam nga loolu ay teggin ak yar mënut a wees loolu. Ah, su ko defee itam boo toogee sa kilifa, may la nga tàllal sa tànk yi jàkkaarloog moom, mbaa ngay wax ca kaw, mbaa ngay loolu lépp aw jàngale rek la. Waaw, doo toog sa kilifa mukk tàllal sa tànk, wala nga toog sa kilifa ne ko xaj di ko xool, loolu lépp dañ koy bañ. Muy lu mat a bàyyi xel, lu mat a mat a bàyyi xel. Aw yari ne ma fa woo xamante ni bii ne ku fa yenn ñaari fan, wallaahi dana am loo yóbbaale moom. Da ngay toog bank say tànk, Ndànk ngay wax, doo ne doo siggi jàkkaarloo sa kilifa ne ko xaj di ko xool, doo nekk itam di di ko di wax lu mu la laajut. Kilifa boo toogee ak moom, bu la laajee, waxal la nga ca kemtalaay laaj ba, tontu ko ca te tontu ko ci teggin. Waaye doo ne xawma, doo ne xam, doo nekk wax lu mu la laajut. Loolu lépp du jotaay kilifa laaju ko. Nga xam ne ay teggin lu mat a ja, waaye nag teggin ci boppam la nit ñi xamut, ndax loolu ko Sëñ Bay Jaxate wax ne teggin a gën yaay, teggin a gën baay, te moo gën a nijaay, jàpp ko yow yor mooy dëgg. Ku ko am rek am nga lépp. Yar ak teggin moom, boo amee, boo boolee yar ak teggin moom, sa àdduna jag, sa àllaaxira jag, wallaahi lasim. Ndax comme ni ko Matar Mbay Matar Sekk Mboore waxee rek, nit toroxal nañ ko, boole nit boole nañ ko alalam toroxal ko ci biir nawleem, waaye boole nit ak ab yar ak teggin toroxal ko du am mukk. Tey ma toroxal la ak sa yar bii nga yor mbaa sa teggin yi nga yor, du am ci àdduna. Moom kay da nga koy jig, da nga koy digab toroxal ba di ko wër ba gis ko moom day teggin, nga ne ah wallaay kii xamu na ma koy def ndax teggin yi ma ak yar bi ma may. Kon yar ngannaay la loo xamante ni bii ne du ràpp du réer, moom teggin, yar ak teggin. Waaw, ndax sëñ Bay nee na ab yar li tax amul moroom day tax a gën fa say moroom, tey tax a gën fa sa boroom, kala yaru rekk la nax. Ab yar la tax amul moroom day tax a gën fa say moroom, tey tax a gën fa sa boroom, kala yaru rekk la nax. Daal ne amub yaree tax ñu xëy teg nit na tegg ca kaw, ñàkkub yaree tax ñu teggee nit ca kaw di ko caw. Amub yaree tax ñu xëy fab nit na tegg ca kaw, waaye ñàkkub yaree tax ñu fa teggee nit ca kaw di ko caw. Kon Yàlla ñu Yàlla musal ci ñàkkub yar. Ab yar am na solo lool, lu am solo la, ngànnaay la loo xamante ni bi ku ko am day doy na ngànnaay, doy na gàllaaj. Waaw, doy na ngànnaay, doy na gàllaaj, ndax fi ne lu wëyu wëyu lu wëyu lu wëyu wëyu nga dajeeg moom ci àll ko yar ñaare mën nga jàmm, mën ngaa mucc ci moom. Gaynde mii fi ne wax, gaynde yi, gaynde njaay mii ñuy ragal ci àll bi de, wax nañu fi ne boo dajeeg moom ci àll ñàkkee woo koy teggin lu may maanaam ànd ak ku yar na tekk rem, mën ngaa romb, mën ko romb dem du la tudd. Waaye la muy bañ koy mooy ku ko jéem a sa njaafu mbaa nga di ko jéem a kii, waaye boo rombee rek dem, li muy bari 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 doole mën ngaa mucc ci moom. Te li ma wax lu am la. Daje gaynde ci àll, séen ko mu séen la, mu leer na gis la, nga dem ndaaxu ndànk dox pëndaloo ko, defoo ko lenn lu may romb ko dem, mën nga caa mucc. Waaye waaw, bisimilah. Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Dagg na. Waaw, kon xam naa ko bëgg a dugal ma ngaa dugg 88 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Kon foofu la ñuy jaar rek tàbb ci jotaay bi. Kon comme noonu ma ko waxee sànq rek, ay teggi nag yar lu am solo la. Daa mel ni nag day bëgg a jeex suñu réew mi léegi. Daa mel ni bu doon garab guy meññ ñooy dafa rag. Yar ak teggin daa rag léegi moom, ndax ñàkk teggin, rëyu fit, ñeme loo xam ne sa ndey ñemewu ko, sa baay ñemewu ko, nga di ko def. Loolu moo xew ci jamono ji léegi. Waaw, te fekk na nag walaay li ñaan ku sa kilifa yarut àdduna yar la, ku àdduna yor bàmmeel yar la, mooy dëgg. Ndax kuñ ci ku ci coow ak jadd jadd itam, buñ la bis boo yendoo ci police bii mbaa gendarmerie, lu ñu la wax da nga ko def, fu ñu la toog da nga ko toog. Kon ñàkk a jox cër say kilifa, jox ko yoon daal di dugg foofu. Waaw, ñoom bu ñu la xëy noppi ak lu mën a xëy da nga noppi. Te pourtant day la yóbbu foofu de, maanaam lu ci ëpp bu fekkoon ni bi déggal nga sa kilifa dool doo fa yegg, waaye da ngay nekk ak sa kilifa mu digal la nga lank, mu tere la nga lank di def lañ la tere. Te bis boo xamee ne bis ñëw na fu la yóbbu foofu, buñ li ma la wax rek, buñ la noppalee da nga noppi, buñ la toogloo da nga toog. Kon joxe cër wàññiw dara, tax ñëw tab cër. Nan bàyyi xel loolu, nan bàyyi ñàkk teggin gi, ñàkk kersa gi, réew fit, di jéem a jaay ñi laa toll te kenn tollu fi neen. Sëriñ Saliou Mbacké noonu na képp ku fi fàtte Yàlla suñu borom da daa baax rek, waaye képp ku fàtte seen saar da koo neex. Waaw, ku fàtte Yàlla seen saa da koo neex, waaye mën na laa def noo xamante ni bii la diir bu gàtt da nga yaakaar ne yow rek la bind, barke Sëriñ Tuubaa. Waaw, mën na laa fàttaliku ba nga defee ne yow dong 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 la bind, wallahi lasim teg loo xam ne da ngay jàpp ne moom Yàlla bindu kenn, yow la bind. Lu ndaw la lay teg, lu tuuti rek mën la ko teg, nga dema dem ba fàtte ne yow moom, yow da nga yaakaar ne yow dong la Yàlla bind. Kon képp ku fi jéem a mel yenn melokaan yi di bajantoo ko tëbantu, daa fekk nga tal ko rek, waaye bis dina ñëw de, wallahi da nga xam ne baax rek am solo akub yar.
Baaxu yar am na solo loolu. Ah, léegi nag yar moom dafa jeex, ndax léegi moom gannaaw moom da ngay jur doom, maanaam ragal ko, def ko mbal kaw mbal suuf, lu ko neex nga nekk ca. Surtout nag jigéen, jigéen moom da cee raw. Jigéen moom li wér ñëpp yar, ñàkk yar jigul kenn, waaye jigéen la raw. Ndax gannaaw da ngay jóge sa kër baay ak sa ndey dem ci kër baay jàmbur ak kër ndey jàmbur, la la fay musal mooy dem def leen ni nga leen war a def, teg leen fa nga leen war a teg. Loolu mooy ci musal. Waaye dem yor sa làmmiñ wu rëy, sa ñàkki teggin, mag mu wax nga diwoo laala dugg ci ay ci buleem, ah, du noonu de. Te wallaahi ku koy def bis dana ñëw nga xam ne nekkoo ci dara. Waaw, sëy maa tey, sëy na la neex, jar na la neex, jur la la neex, munta am. Yàlla mën na ko waaye soobu ko. Yàlla mën ko neex def waaye soobu ko. Jëf lu safaan mu fay la, mu fay la yiw, déedéet, du am. Doo jëfe, doo jëf yiw it mu fay la safaan. Kon noo ngi koy dénk sunu doom yeeg sunu jarbaat yeeg sunu ñëpp bokk yi, gone yi, jigéen, góor ak jigéen, mag ak ndaw, rawatina jigéen ñi. Ndax góor ko nu mel jig na ko, ndax moo yor boppam. Góor moom fi ne bu caaxaan jeexee dëgg la, maanaam dëng moom jigul kenn, waaye ci góor la tane. Ndax maanaam bu dëngoon ba génn tey ji ne ci mbedd mi taxawal te moom mën naa yor boppam moom, loolu moom. Waaye jigéen moom loolu da koo jigut, jigéen loolu jigu ko. Gannaaw jigu ko nag, ci kilifteef la war a nekk, na ne ci kilifteef te fonk ko, te xam ne kat loolu mooy science tey ak ëllëg. Ndax moom mënut a taxawal, moom jigéen mënut a taxawal ci mbedd mi ñaari fan, mënut a nekk. Kon fa mu nekk na fa góorgóorlu, ka ko Yàlla booleel mu fonk ko, fonki bokkam, jàpp leen fukki loxo te moytu kaay dem ba. Loolu daal moo doon thème bi tey jii. Xam naa ku bëgg a dugg ci waxtaan rek, 88 628 19 05. Di nuyu Baye Sadd bu baax, di nuyu Baye Boole ñoom ak suñu Cheikh Kan Taïf ak mboolem ñuy déglu waxtaan wi ñëpp, ñu ngi leen déglu. Di nuyu Baye Cheikh Gaye Ridial, bëgg fàllu na ko bokk bëgg. Di nuyu suñu Moussa Thiam ñoom ak mboolem ñuy déglu jotaay bi yëpp. Soxna Ndiobaloo ñu ngi koy nuyu foofu ci Moussa bi ak sunu waa kër yéen bàyyi ginnaaw, di leen ziare bu baax a baax. Xam naa soxna si tegal nu xasida tuuti rek, ñu dallu tuuti incha allah.
يرم وصلة لله منصرفا عنه فقد فاته حبل الوصالات، وهو السبيل الذي ما فيه من عواج لمن يسير إلى محض الرقيبات. أمر ونحي ووعد والوعيد معا قد أثبتت في إرسادا لخيرات. فمن يدم قصد وجه الله خدمته فإنه سوف يحظى بالعطيات. ومن يقل في جميع كان معتزما به فذلك من أهل الولايات، فإنه الحرة الوثقى فممسكها غدا يفوز لدى المولى بجنات. ومن يلازم في دنياه جاد له يوم القيامة بالبشرى وخطات. ومن يلازم يتلو قال نسخته مع التدبر يصير بالصنيات. ومن يمل عنه في الأوقات معتزلا فإنه صده كسر الرذيلات قد سده عنه أشياء.
Jërëjëf sëñ Fallu, macha allah, ci liggéey bu rafet bi, macha allah, Yàlla na suñu borom barkeel liggéey bi, barke sëñ Tuubaa, soxla barab bi. Comme foofu ñu demoon léegi rek, muy wàllu ndaw ñi rek, ñu xam ne day gàllaaj gi gën ci gàllaaj yi de mooy yar ak teggin. Waaw, gàllaaj gi gën a foor ci gàllaaj yi mooy yar ak teggin, yéene nit ñi jàmm te bañ leen yéene safaan. Takk gàllaaj baax na lool, naan saafara baax na lool, waaye lii ma leen wax nii, wallahi mooy gàllaaj gi gën a foor ci gàllaaj yi. Waaw, yéene nit ñi jàmm, bañ leen yéene safaan, te ànd ak yar ak teggin. Doo xas mag, doo yab mag, doo def lenn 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 safaan lu may fas yéene doon ab taalibe. Loolu daal mooy li nga xam ne mooy galaaj gi nga xam ne gu foor la ci nit. Nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. 88 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Ñu ngi nuyu Baye Sadd bu baax, di nuyu sëñ Mamadou Bari, di nuyu mboolem ñuy déglu jotaay bi yëpp, sëñ Cheikh Gueye Diall bëgg bëgg fallu yëpp ñu ngi koy nuyu. Di nuyu mboolem waa kër gi ñëpp, personnel bi, sëñ Maam Goor Mbay sunu doom, ñu ngi koy nuyu baax di ko siyaar, di nuyu soxna Xuja Ngom foofee ca Sam Jaxate, di leen siyaar, di ñaan suñu borom defal ñu tawfeex barke Xaadim Mustafa. Ñu ngi nuyu sëñ Fallu mi door ñëw léegi nii, sëñ Fallu Fall ñu technicien bu baax bi, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax a baax.
Kon nañ xam ne àdduna daal moom foofu ñu ko tàmbalee woon rek jagut te du jag. Cheikh Moussa Mbacké ba dafa wax ne àdduna caaye ñoor la joo xam ne amutul geño. Tubéy caaye ñoor ñoo xam ne dañ koo ñoor, dañ koo liggéey ba noppi te amut ak ñoor dugg ca, maanaam caaye juñ liggéeyee nga xam ne dafa am caaye ñoor, am caaye ceinture. Caaye ñoor ak buum la ñuy roof ci biir mbaaw sagar moo koy takk. Léegi nag bu ñu ko defee ndax day yaatu, caaye ñoor day yaatu moom. Léegi nag bu fekkee ne amutuk ñoor nag moom, nee na nga sol ko te amutuk ñoor, nee na mooy àdduna, wet goo jàpp rek geneen day suut. Waaw, nee na saa yoo solee caaye ñoor te amutuk ñoor, nga bëgg mu yem ci sa yaram képp, am nga problème. Du maanaam faaw rek mu moom foo wet goo jàpp bebaru ko rek am wet gu suut, mooy àdduna. Kon àdduna mënu si koo jekku jekku ba am ko 100%, mënut a nekk. Amut, Yàlla mayu ko kenn, kenn la ko mayut. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gën ñëpp. Waaw, Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy ngën ji mbindeef, lu Yàlla bind moo tax. Waaye xoolal lim daj ci àdduna, xoolal lim jànkoonteel ci àdduna, xeeti natt yu ne, xeeti coono yu ne, te kat pourtant moom la, moom mooy ngën ji mbindeef de. Waaye nga xool natt yi ba ca sëtam yi, ci sëtam yi ñuy wax Ousseynou ak Assane, xool seen natt yi fañ jaar, te muy doon koo xamante ni ku ne xam ne mooy ngën ji mbindeef. Ndegam nag kookee nag mooy ami coono ak nattu nag, mbase nag Mahmoud Sakho mu ñàkk solo mii ak ñeneen ak ñeneen. Àdduna jagut te du jag. Waaw, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mboolem xeetu nattu, mboolem xeetu coono daj na ci loo xamante ni bi de kenn ci àdduna attanu ko. Waaw, ndax dem fi barab ñu di ko sànni xeer, boole kook dof yaak gone yi ñu koy sànni xeer, di ko gaañ ba damm bëñam. Lu ne def nañ ko ci àdduna te Yàlla di seetaan. Kon Yàlla loolu yi Sëñ Musaa Ka naan buur Yàlla xarit ba lay musibaal ngir dara jàll ko mbaateek mooy ku muy baal mooy la ci nekk. Ku ne xam ne ne bu fekkonte ni bii ne moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek maanaam moom mooy xaritu Yàlla, kon ku ne xam ne ne bu Yàlla du ko teg yenn coono yi. Ndegam moom mii ngeen jin mi def de mooy jànkonte ak yenn yi nag, dañuy xam ne kon àdduna moom jagut te du jag. Yàllaa ko bind, Yàllaa ko bindee noonu, Yàlla bindee àdduna noonu moo ko jublu. Ndax ku ne xam ne ne moom ku Yàlla bind moo tax. Iblis mi nga xam ne tey mooy noon bu mag bii day dëddugum ko dëddug, maanaam ba nga xamee ne suñu borom do bind na Aadama, daal di ne mbooleem malaayika yi danañ sujjóot, waaye am na kuy gàntu, nga xam na ko. Mu ne nag dana xool ba xam kiy gàntu kan la. Moom Iblis dañ ko ba yóbbee ko mu taxaw bu ñëpp sujjóot, mu ne kon man la, daal di ci la doxee weddi. Yàlla may ko kàttan goo xamante ni ba fi ñu toll kàttanam googu ci lay jëf. Képp koo xamante ni bii ne bëgg ngaa jëm Ndakaaru, ñu ne la Ndakaaru la yi woo nekk, mu la déedéet, awal ci yoon Ndar wi. Waaw, noonu ci misaal rek, ku nekkoon Tuubaa tey jii ñu ne nga ñu la Ndakaaru kat fa la yi woo ne, yi waa nga ca Masaalikul Jinaan, nga jóg jëm ci, mu ne la ah déedéet, du yow da kii dañ lay kii rek, dana la manipuler ba jëm loolu Ndar ga nga xam ne fa la safaan ba, ci misaal, mbaa Maatam nga ba safaan ba ne. Waaw, maanaam tey bu fekkee ne safaan ba dafa ne Maatam tey, maanaam mu da la koy nëbbu, naatal la ko, attan na laa yóbbaale. Da fekk nag lay problème bi mooy maanaam yoon dañ naa la yoon Ndakaaru yii kat boo fi awee dox ba àgg Masaalikul Jinaan da nga fa daje xéewal nangam sangam. Waaye moom léegi nag moom bëgg laa xañ loolu dana tax moom mujj bëgg laa yóbbaale ca dëkk ba safaan ba nekk. Bu ko defee ne bu fekkee ne xel lu woo rek daal dugg ca lam la yóbbaalee nag, moo xam war waaye bu mën a doon nga dugg ca, mu yóbbu la fa safaan ba ne, wala iyaasu billaahi, muy doon loo xam ne kenn du ko mën a lijjanti, te mooy fiir gi muy fiire. Dalay won lu yomb lool, wane lu neex lool, te dara du ci dëgg. Boo ci awee rek tabbu ci safaan. Kon Iblis lu mat a bàyyi xel la. Danaa mag suñu borom subhaanahu wa taala nee na mooy suñu noon, nañ ko bàyyi xel. Am noon moom da nga koy bàyyi xel rek, boo ko bàyyee xel rek mën caa mucc. Waaye boo xamante bàyyiwoo ko xel ba mu gañe la rek, mooy waral yu baree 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 bari. Kon nañ bàyyi xel Iblis, xam ne bi yàqkat la boo xamee lu baax ñoo su mësu koo ñor te du ko ñor mukk, te Yàlla kattanal na ko, may na ko doole. Diggante boo fi dégg mu yàqu rek mooma. Waaw, diggante boo fi dégg mu yàqu rek mooma. Doy na sëkk ci xisa Balxaam ak Bilxiis. Balxaam Ibnu Bahoora wax nañ ne Yàlla mayoon na ko xam-xam boo xamante ni bii de bu masaa di waaraate, maanaam mbooloo mi koy wër kenn xamul nu mu toll, muy waaraate doon ku bari woon xam-xam moom Balxaam. Dema dem bañ concours weddi Yàlla, mu jël première moom Balxaam. Kooku Iblis ko fexeel fexe mu rëy moo xam ne génnu ca. Kon Balxam Ibnu Bahoora doy na misaal ci xam ne xam-xam bu rëy moom bu doon tax a mucc, Balxam dana mucc, ndax amoon na xam-xam bu baree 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 bare. Waaw, xam-xam bi mu yoroon foo ko takk weesu na ko moom Balxam Ibnu Bahoora. Waaye ba ko Iblis duggee fexeel ko bañ concourir weddi Yàlla, moo jël première.
Weddi Yàlla. Kon Yàlla nañu Yàlla defal mujj gu rafet, mujj rek am solo. Waaye ndekete la Seex Musaa ne woon, ki tàmbali yéemu ma, ka àggale ma yéem, mooy dëgg. Man ngaa tàmbali lu baax de, mu toog fay di la xool rek, waaye bis boo xamee ne dem na ba mu war a mat, ba mu yegg, la ko yàq doo xam lu mu doon. Waaw, noonu lay def. Bilxiis mii nga xam ne bii itam xisam boobu koy dégg na ko, nga xam ne dafa dëdd woon nit ñi, dem ba ca àll ba di fa jaamu Yàlla, ne fa rek moom dong. Waaw, nekku fa kenn. Waaye gis nga ba ko seytaane bëggee fexeel, dafa dem sadd jenn xale bu jigéen bu rafet ba doy war. Wax nañ ne maanaam doomi buur loolu defal ci nañ ko waxee ne mu ñëw ne ah yéen kii de bu ngeen koy bun sëñ bee ci kii bi, xam naa bu ko ñaalee mën naa wér, moom ci àll ba la nekk, nangam nangam. Ñu fexe ba daal ko yóbbu. Naka ñu dem mu ñaanal ko, naka mu ko ñaanal, xale bi nañu raak daal di wér. Ah, ñu yóbbu ko mu dem toog tuuti, mu saddaat ko. Mu ne dañ ko fa ñu dellu ma te ñu ko fa bàyyi na kii, ñu fexe ba bàyyi xale bu jigéen bi. Mun na moom man ma ne Bilxiis ba nga xam ne ànd naa ak moom, Yàlla dogal moo na lor, mu ñëw ne leen ëmbal na ko de, daal di ñëw ci kii ne ko rey ko. Dam ko reyee suul ko, ñoo ñëw fekk ko fa ne moo ñëw fekk ko fa ne leen fii la ko suul, ñu suli ko. Muy lu doy waar, lu xise boo xamante ni bii mën na cee fanaan yendu ci. Nga xam ne moom moo fexe ba ñu indi fii xale bi, mu ñaanal ko mu wér, moo fexe ba manipuler ko ba ànduloo ko moom, mu ba mu ëmbee itam mu fexe ba reyloo ko, dem ne bokk rey na ko, suul na ko. Lu ci ne am ba Bilxiis moom noonu mu yàqu la. Te ragal Yàlla, bëggoon a jaamu Yàlla rek moo taxoon mu dem ca àll ba beru fa di jaamu Yàlla. Kon xam ne kon daw taxut a mucc, daw taxut a raw, Yàlla rek mooy musle. La Cheikh Abdou Khadir Mbacké ne woon, xaw ma jàmbaar, ku ñu dimbale laa xam, waaye ndimbal rek am solo. Waaye ka dëddu nit ñi dem ba ca àll ba, mu ne fa ak jaamu Yàlla di fare fa moom képp di jaamu Yàlla, kooku ku ne xam ne bëgg naa raw, waaye ndeke soobul Yàlla. Kon bi Balxam ak Bilxiis moom doy na sëkk sëkk ci xam ne Yàllaay musle, Yàlla na nu musal, Yàllaay rawale, Yàlla na nu rawale. Lu mat a bàyyi xel la. Waaye bu fekkoon ni bii ne xam-xam rek la day, Balxam mu du yàqule. Iblis mii kenn ëpp ko, wax nañ ne fu mu taxaw su li muy dënd bi li muy yaatu yaatu fenn fu di sujjóot na fa. Waaw, wax dañuy wax naan fu mu sujjóotul booba taxawee jaan matt la moom Iblis. Te ku ne gis na ne mu yàqule tey jii. Waaye nag suñu borom may na ko kattan goo xam ne moom da ci ba fii ak bufta bi wal ak kattanam gi, bu ñëpp demee sawara nag mu fekk leen rek dem sawara. Moom sawar la jëm, moom ku ne xam na ko. Moom noonu Yàlla bu màgg boobu moom lu fi xew moo ko def, lu fi xew rek moom. Mat a bàyyi xel loolu. Yàlla nañu ci Yàlla musal ak fexe barke Sëñ Tuubaa. Ñu ngi nuyu ñëpp di ziare ñëpp nag, comme ni ñu ko waxoon sànq rek, di nuyu soxna Njóobu Lo fee ca Mbusoobe, soxna Mati Kan sunu soxna, ak soxna Bousso Xulle, ak soxna Fatim Si, soxna ak sëñ Xaadim Sakho. Ñu ngi leen di nuyu baax, di nuyu sëñ Mahamadan Ngay foofee ca Daaru Manaan, sëñ Saliou Sall, suñu yaay Aliou Niang, sëñ Cheikh Diagne ak sëñ Mandiaye Ndiaye. Ñu ngi leen di nuyu baax, di nuyu sëñ Cheikh Sarr ñoom ak mboolem ñuy teelu jotaay bi, ñu ngi leen di nuyu baax, ak soxna Ndey sa foofu ci koñ ba, ak sëñ Modou Biram Bitik, ñu ngi koy nuyu baax a baax, di nuyu soxna Maam Jaar soxnaam, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala defal ñu tawfeex barke Xaadim Mustafa. Am nañ mbégte lool ci jotaay bi, ndax am na ñu ko fekke woon keroog te fekkewuñ ko tey, am na ñu ko fekke woon te fekke ko tey taluñ ko. Kon nag gannaaw Yàlla may nañu fekke ko te tal ko, ñoo ngi ci sant Yàlla bu baax a baax ci loolu. Di ñaan suñu borom rek mi nga xam ne mooy sàmm mu sàmm nu, moo xam ne mooy musal mu musal nu, xiiriñu ci lu baax, ndax lu baax rek am solo. Waaw, ak yépp de bés buñ takkee tànk ba teg ci jaat tëral ci koosu bàmmeel, mboolem aka day aka baax rek ci am solo. Waaw, Yàlla nañu ko Yàlla defal aka baax, aka baax juy dëgg. Nit ñi nag moom noo mën a mel boo faatoo ñu ne aka baax, waaye nag bu dee dëgg nit ñi ña fa teew ñoo ko njëkk a xam. Bu dee bu dëgg itam noonu lañ ko njëkk a xam, ndax dañoo wax ne moom seere ngir Yàlla ngir wala ngir Yàlla rek moo fi am, seere ngir Yàlla wala ngir Yàlla. Waaye bu dee ngir Yàlla, balaa sa kàddoo daanu ñëpp dañuy xam ne li nga wax dëgg la. Waaye bu fekkee ne ngir Yàlla la itam, maanaam nga xam ne da nga ko wax ngir dara, bëgg maanaam awoon intérêt tax nga wax ko, dangay xam ne du dëgg. Kon loolu nit ki moo ko wutal boppam. Da nga gis ko fi bàyyi koo de, Yàlla xam na ko, ñu tëral ko ci koosu bàmmeel, wallahi ña bokk ak moom bala caa kenn wax, jaamur yi ca nga xam ne ñoo ko wër, kenn ko ne mën nga caa seere seere soo xam ne da ngay mën a waat ne lii dëgg la. Waaw, loolu da nga koy xam, te loolu lu nit di jëf la. Am ak nit ñi jàmm, yéene leen jàmm, amal leen njariñ, lépp loo mën ci lu baax nga di ko def te Yàlla tax, lépp loo tane ñu nga di ko dimbalee te Yàlla tax, te xam ne àdduna gi kat jëmut fenn.
Jëm fenn. Loolu sëñ bay naan loo fi amee ñàkkati ko day mooy dëgg, loo fi amee ñàkkati ko. Kon loolu moom gannaaw nag noonu, loo fi am na nga koy ñàkk, loo fi am lu ne na ngay xam na nga koy téye te xam ne jëmut fenn. Àdduna amul solo te mosu koo am te du ko am mukk mukk mukk. Waaye am na solo ndax maanaam la nga xam ne la ngay mag jariñoo ëllëg fi nga koy liggéeyee. Loolu nag la sëñ Cheikh Mbacke waxoon nag ngay boole. Daa waxoon ne àdduna boo ci nekkee da ngay liggéey ba defee ne doo fi jóg, moom ci loolu la nekkoon. Waaye na nga jaamu Yàlla ba defee ne tey nga fiy jóg, muy lu naqaree boole nag. Foofu nag la gaa yi rawante. Xam ne yow bëccëg bu liggéey jotee da nga liggéey ba ñëpp xam ne yaa ngi liggéey, lépp luy mayee dara nga ne ca la cay génne nga di ko def ci yoonu Yàlla. Loolu mooy àdduna, kooku mooy jaamu Yàlla gu mag gi. Waaye bu guddi jotee nga ne ci sa borom lépp lu mu sant di julli guddi yëkka naafi la guddi lu ne nga def ko, di dëkkee koor, loolu lépp ci xeeti jaamu Yàlla la. Te am na ci bindeef Yàlla yi, am na ci bindeef yoo xam ne nii lu néew la ñuy añ bëccëg, lu néew a néew a néew la ñuy añ. Waaw, saa yu ñu toll ñaan ca koor, luñ liggéey lu ne bu dee 10 juróom-ñett yi dañ koy joxe mbaa juróom-ñeent yi dañ koy joxe te Yàlla tax, joxe rek, joxe rek. Nga xam ne maa ngi dégg xise boo xam ne sëñ Mbàkke Madina, turandoo sunu waa ji sëñ Mbàkke Madina, wax nañ ne bis daa am si Daaru Xuddoos, maanaam kër gi laajkat yi bari fi lool, moom laajkat yi ñoo ñu mel rek ndeysaan ñi néew doole. Am ci bëkk yi ku koy wax naan ko ah sëñ bi nit ñi dañoo dëgër bopp, nit ñi dañoo doy war nañ, dañoo war a liggéey nangam ki nangam, wax mu noppi ay waa ji bu neexoon Yàlla boole ma ci ñiy laaj. Noonu la leen tontu moom. Ñoom ñu moom gaa yi ñoom ñi ngi jéem a xiise, ñi ngi jéem a siis laajkat yi, waaye xool fa mu tontoo moom. Waaw, bi ñu ne ko nit ñi de Mbàkke dañoo war a liggéey nangam ak nangam, sëñ Mbàkke ay waa ji bu neexoon Yàlla boole ma ci ñiy laaj. Moom kooku moom xam ne la ko Yàlla defal moom. Moom la ko Yàlla defal mu ngi koy delluwaat ci bindeef Yàlla yi, muy lu am solo, lu mot a bàyyi xel. Waaw, foofu la gaa yi rawante am joxe. Gaa yu baax yooyu dañu ngéeje moom Yàlla jox leen bañ joxe. Ñoom ki leen di jox moo leen sax, ki leen di laaj sax moo leen gënal, moo leen gënal ki leen di jox. Te muy dëgg, ndax yow la suñu Cheikh Mbacke ne am dencal ba kenn du ma ci gaañ moom, te muy dëgg. Ki lay jox moom da lay dencaloo si dong, waaye yow mi nga xam ne yaa joxe, yow yaa koy jox, yaa am da lay dencal. Waaw, kon am na ci kilif gaa yu baax yoo xam ne nii ki leen di jox moom saa yu laajkat yi dikkee moom ñi laaj la ñuy gën a fonk ci ñuy joxe si. Sëñ Muntaxa mi joxe na exemple benn bis xëy na ne maanaam ñiy joxe nañ ma dimbale bàyyi maag ñi laaj tey jii ba ma lijjanti ba noppi, da ngay xool loolu. Te ba fi ñu toll nii fu mu mën a nekk, barab bu mu mën a nekk, muy bu ubbee suba gi wala ngoon gi, bu toogee moom boo yeggee ci moom da nga xam li ma la wax. Man toog naa ab jotaayam nii, am ay jigéen ñoo xam ne dañoo def ab commission nii waxtu yi tembe sax la boobu dañoo jul takusaan ba noppi ne diggante takusaan timis la maanaam. Ñu ñëw nii taxaw ni ma toogee ci wetam nii, am ay jenn jigéen ñu taxaw ne commission jigéen ñi mën nañ 10 jigéen daal ci gàttal. Waaye booba ni ñu taxawee nii maanaam wet gi faree Saloum xaw nañoo am diir, xam naa diggam ak suñu war a amat 5 mètres fi ñu toog nii fi may wax noonu. Léegi xamu lu ko waa ji wax moom ndaw si, waaye ndaw si daf ko ne yow dimbali ñu taxaw noo jóg. Gis nga kenn tax a jóg da lay jox ba noppi di ree. Keroog sëñ bi mu ree Yàlla xam ne ko ba jaaxaan dafa jël tànk teg ko sama ko barke Sëriñ Tuubaa, wallahi lasim. Waaw, Yàlla xam ne ko fi ma ni ma toogee bi mu jaaxaan, bi mu ree jaaxaan ci lal bi mu tëdd nii tànk ci sama kaw la ko rek, Yàlla xam ne ko. Muy lu am solo. Te ndaw si loolu la ko wax, te xam naa ki nga xam ne day laaj te laajule yow xanaa wax dëgg Yàlla war nga caa mën a maandu boo amul loo ko jox. Waaye loolu ñaan xaaraan kat tànku tubéy ba day yaa moo ci nekk. Waaye bari na ci kër kilifa yi ñu ci nekk ñoo xamante ni bii ne li ci xëy seen nit ñi te la ñuy def teguñ ko fenn. Ndax yow gannaaw kii laaj moom laaju la, kii joxe joxewut sa alal, war nga caa mën a am xeppee xool. Xam naa xise boobu yi nga xam ne fi ñuy tëjee xise boobu yi amoon rek ci borom sëñ xaw ma sëñ Fallu, waaye kilifa loon daal koo xam ne wax nañ ne daa am ku ñëw di ko nawet jot mu ñëw di ko sàkku ndimbal ngir mbaam moom bayee. Booba mbaam rek la yitte woon ndeysaan, ñëw wax ko ne ko ma ne sëñ bi damaa yitte woon mbaam mu ma liggéeyee ci nawet bi. Ne ko ah, mu ne ko waaw, mu ne ko toogal, mu waa toog, mu waa di woo bëkk néeg bi. Ne ko diw, mu wuyu, mu ne ko demal seetal mbaam ma ca kii toogal ba indi ko jox ko kii. Waa ji fekk mbaam ma di mbaam mu baax mu sawar, waa ji itam xam naa yéenewu ko mbaam mi, mu ñëw ne sëñ bi mbaam mi daa rëcc. Ne ko ah, mu ne ko waaw, mu ne ko ana fasu naar, fekk ñi nga am fasu naaru góor boo xam ne dañ koo yefal ba wudd ko. Mu ne ko ana fasu woon kii ci wudd bi, mu ne ko ma nga fa, mu ne ko indi ko jox ko. Waa ji génn dem dem xol bi xam ne ku mun a joxe mbaam doo joxe fas, mu ñëw ne ko ah sëñ bi de mbaam mi sax far na feeñ. Mu ne ko ah, mu ne ko indi ñoom ñaar ñëpp. Mu ne ko boole ko jox ko.
Nga xam ne moom mbaam mi la ko doon iñaane, waaye waa ji mujj na am mbaam am fasu naaru góor. Nga xam ne sëñ moom comme kàddoom duggoon na foofa rek, bu ñu ko mbaam ma feeñ na, mu ne ko kon boole ñaar yëpp jox ko, kon Yàlla ko jox. Muy lu am solo waaw. Nga xam ne moom léegi moom ba mu ñëwee moom jàppoon na ne moom léegi moom dal na ci, ndax daf ko ne mbaam ma réer na. Waaw, yaakaar ne bu ko ne mbaam ma réer na, sëñ bi la ko yeewee la leen mbaam mu seet pexe ma meneen pexe, waaye daf ko ne jox ko ne fasu naaru góor bi, fas wa jël wudd ba, muy fasu naaru góor boo xam ne bu ñu wudd ba tubaarkàlla. Bi mu génnee nag génne wërwër ñu ko ne ko ah moom de sëñ bi sax mbaam mi far na feeñ de, mu ne ko waaw kon boole ñaar yëpp jox ko. Xam ne yow booy ñaan li ñaan amoo ginaar siiru xam sax ay moom yàgg na fi am. Amoo ginaar ba noppi siiru xam sax ay, yow koy gannaaw amoo ginaar bàyyil siiru moom fu mën a jàppe ginaar mu jàpp ginaaram mooy dëgg. Waaye looloo bari ci jamono ji, amoo ginaar siiru sax xam sax ay daa bari lool ci jamono ji. Waaye ki nga xam ne daa ñëw di laaj, ki muy laaj am li muy laaj am na fi, yow sa yoon néewu ci, dañ laa joxe loo lant noor wata téye ak diw, da nga ko war a joxe rek teel tax. Waaye jàng foofu lu mat a jàngat la, ndax gannaaw kee ma ngoon añaane mbaam ma, léegi far Yàlla dogal na boole na mbaam ak fasu naaru góor te lépp ak añaan la, kon ko ñaan fonqut muur. Waaye ñu baax ñi moom seen position moom li ma wax rek, ñoom joxe leen gën a laaj moom joxe maam laaj, waaw joxe moo leen gën a ñoom laaj. Ndax ku ne dégg na Cheikh Saliou Mbacké toog fii ne joxe bi dafay jiitu laaj bi. Waaw, nga xam ne fukk yoo fekk ci ñoom juróom-ñett yi dañuy laaj, waaye ñoom loolu da leen a gënal dimbale bindeef Yàlla yi, da leen a gënal luñ mën a am, bindeef Yàlla yi da leen luñ mën a am. Sëñ Muntaxa mii, Sëñ Muntaxa gay nettali na ma ne maanaam saa yu barab bu mu fanaan bu xëyee danaan nañ ko seetal ñiy sàkku ndimbal ñaata lañ, ñu wax ko mu jiite ab lim jox leen ko ñu tasaare leen ko fu mu mën a nekk. Njaareem na ko Sëñ Muntaxa gay waxee woon ne danaan seetal leen ma ñiy sàkku ndimbal niñ toll. Xam nga loolu kooku xam na la muy def, te ku ne teg na sa bët ci lim fi def ci réew yeeg biir réew mi yeeg moom lu xew la ne dugal na ci loxoom. Kuy dem ba yónnee bitim réew xaalis, ku ne xam ne ne waa réew mi taxul ñuy wax. Waaw, xëy na kay fa muy jaar moom mooy am ay gàllankoor, waaye moom lépp loo xamante ni jóg na te ndimbal war caa tàbbi dugal na ci loxoom te boole kooku wax. Yàlla ko Yàlla yàggal te kàttanal ko barke Sëñ Tuubaa te gën koo jox lu muy joxe te yàggal ñu ci ginnaaw ba mu yàggal ñu digal ñu yàgg a jëfe barke Sëñ Tuubaa. Muy jëmm ju baax muy Cheikh Mamadou Mountakha. Kon xam naa ñu ngi jeextal jotaay bi sax, waaye ku ci bëgg a dugg rek mën ngaa jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05 mooy fi ñuy jaar pour dugg bi tàbbi ci jotaay bi. Baye Sada daa mel ni tey jii xam naa dafa jàpp ak sëñ Mamadou Bari. Ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax ci jotaay bi nga xam ne seen jotaay la. Di siyaare sunu jëwriñ ja, sunu mag sëñ Mangoone Caam mi nga xam ne jotaay bi ab jotaayam la woon. Yàlla dogal mu invité ñu ci ay yoon, suñu borom dogal mu yóbbu ko ca barsàq Muhammadiya. Ñooy ñaan Yàlla wane ko Cheikh Mamadou Bachir sangam ba, wane ko Serigne Touba te dee doon naflaayam. Di nuyu soxna Fat soxna soxnaam, di nuyu sëñ Assane Thiam doomam, di ko ñaanal suñu borom yokk yërmande ci kawam, barke Xaadimu Musaa may ko texe ak texe texe texe, yóbbu ko ci Jannatul Firdaws ci àjjana yi gën a ko Yàlla na ko ci Yàlla yóbbu. Moom suñu Mangoone Thiam doon ku bëgg jotaay bi. Suñ borom dogal bis bi nga xam ne ci la ñuy amal jotaay bi muy bisu bis bi di àllarba ci la wàccu liggéey, waxtu wi ñuy def émission bi ci lañ ko rob. Kon loolu du asaar, kon lu ko ñoroon la. Noo ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax, Yàlla na dee doon naflaayam te njabootam gii ma fi bàyyi suñu borom Yàlla na ci Yàlla teg loxo, barke Sëriñ Tuubaa. Doon jëmm ju baax ci këmoon Sëriñ Muntaxa. Boo nee Sëriñ Mangoone Caam Sëriñ Muntaxa rek ñi xam ki ngay wax, loolu moom Yàlla dogal na ko. Waaw, boo nee Sëriñ Mangoone Caam Sëriñ Muntaxa ak foo mën a nekk rek xam nañ Mangoone ndeysaan, lu masaa dox rek mbaa mu ci yëngu rek ci Sëriñ Muntaxa rek la ci la ne. Wututoon lenn, buggutoon lenn, xooltoon lenn. Noo ngi nuyu itam wala dem di soppeem muy sëñ Modou Bousso Guèye foofee ca marché Mame Binta, yor fa daara Alxuraan, doon nit ku baax nekk fii ci rajo Touba Mbacké FM. Ñu ngi koy nuyu baax di ko ziar. Sëñ Modou Bousso Guèye jaar na fi jotaay bi fii, ñoo ngi koy nuyu di ko bàyyi xel bu baax, moom tam doon nit ku baax. Waaye sëñ Mangoone moom ñu ko fàtte mukk ci àdduna ndax bisimilah. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, sëñ Sadda.
Kooku sëñ Assane.
Assane Thiam.
Assane Thiam, Assane Thiam, Assane Thiam bisi ci Daaru Xuddoos.
Ñu ngi leen di ziare baax a baax a baax.
Maa ngi laaj Baye Touba léegi Assane.
Ah.
Ma ne maa ngi laaj Baye Touba léegi rek, léegi bi ñu laaj.
Waaw, mi ngi ma ko doon fàttali.
Walaay ndeysaan Thiam, naa def.
Waaw, na ngeen def, ñu ngi leen di ziare baax de.
Kon nag seere seere sang li ma wax ci Baye Mangoone ko yaa Jërëjëf Thiam, jërëjëf Assane, jërëjëf Thiam, jërëjëf.
jaajëfal bu baax a baax a baax.
Di ñaanalaat sunu xarit ba rek, sunu waaju baax ji, sunu Ngoone Caam.
Wallaay ndeysaan, ci ma fekk noonu de, wallaay ndeysaan.
Borom dolli ko yërmande yu kawe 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 kawe.
Amiin, amiin, barke Sëñ Tuubaa, Assane, amiin waay Thiam.
Barke Xaadim Mustafa.
Amiin Thiam, barke borom Tuubaa, amiin.
Ah, ci lu ngeen nekkoon tey ji?
Tey de xanaa ci àdduna ak ñàkk gi mu ñàkk solo rek.
Ñàkk solo gi ci àdduna bi xanaa?
Waaw, ñàkk solo lool.
Ah, munu fee raw de. Yaakaar naa daal àdduna moom fi ne moom. Ñàkk na solo, ñàkk solo goo xam ne daal yaakaar naa ne.
Damaa wax ne de maanaam day Assane.
ku ko jàpp rek jàppoo dara. Waaw, képp koo xam ne jàpp nga ko daal.
Jàppoo dara.
Ah, na nga ko xam ni nga koy jàppe.
Wallaay barke Sëñ Tuubaa, dëgg la de, loolu de dëgg la.
Ñàkk na solo lool, wax dëgg Yàlla.
Ñàkk na solo lool.
Waaw.
Waaye am na solo, ndax li tax am na solo mooy ëllëg loo ko jëriñoo fi nga ko liggéey, Assane.
Waaw, fii nga koy liggéey, waaw.
Mooy dafa ñàkk solo, am solo, loolu moo tax lu doy war la.
Dëgg la, dëgg la, Sakho.
Assane, maa ngi lay sant bu baax Thiam, Yàlla na Yàlla defal tawfeex.
Ñu ngi leen di bégge nag bu baax a baax a baax, te duñ leen fàtte benn yoon.
Xam nañu ko bu baax, boo noppee xam naa rek may woo joxaat.
Jamono bu ne daal suñu xel moom mi ngi ci yéen.
Jërëjëf Thiam, jërëjëf, jërëjëf Assane.
Waaw.
Su ma jeexalee nag ma woo ci sama numéro, ndax ma am sa numéro, waaw, incha Allah.
Waaw, incha Allah.
Dama ko perte, waaye numéro, sa numéro bi ak WhatsApp na ma, boo ma wooyee rek ma jël ko, incha Allah.
Waaw, bu soobee Yàlla.
Waaw, jërëjëf Thiam, jërëjëf. Boo ma wooyee rek, waaw.
Su 75 ba mi ngi dox.
Waaw, mi ngi dox, waaw, mi ngi dox, waaw.
Waaw, maa ngi moom, waaw, dinaa la woo bu
boo ma wooyee rek, waaw, jërëjëf Thiam, Yàlla na Yàlla
defal. Jërëjëf, nuyul ma ñi ci plateau bi ñëpp
rek. Waaw, sëñ Modou Diop Thiat mooy kilifa jotaay bi, waaw, ndeysaan.
Jërëjëf, santal ma leen te xam ne daal ñun.
Ndeysaan, jërëjëf, firnde jaa ngi noonu, maa ngi doon wax ci Baye mu ngoone, ndeysaan, mbokkam moom di Assane Thiam dugg, ndeysaan, doon ku baax koo xam ne fii laa njëkk a, yàgg naa koo xam, waaye keroog bi ma invité fii, ndeysaan, mu woote fii, ma ne ko Assane de yàgg naa ko xam, mu door maa wax ne mu bokk ak moom, ndeysaan, musta manqué jotaay moom Assane Thiam doon bi tëgg wurus foofee ca marché Darou Khoudoss, doon nit ku baax. Assane, Yàlla na Yàlla defal tawfeex. Kon li ma doon wax ci Baye mu ngoone woon, seere saa ngi noonu, ndax dañ ne buñ ne nit baax na ñu ne ndax bokk yaa ko wax, waaye moom mbokkum Baye mu ngoone moo xam ne musta def émission bi te woote wut, ndeysaan. Kon Assane Thiam ak noonu doon bisi ci foofu ci marché Darou Khoudoss, ñoo ngi koy ñaanal tawfeex ak taysiir. Assane, Yàlla na Yàlla defal jàmm, barke Sëñ Tuubaa, te sunu jàmbaar jooju di Baye Mangone, Yàlla xaare ko àjjana, tabal ko ci àjjana ya gën a kawe, barke Sëñ Tuubaa. Bég nañ lool ci jot ci yow, ndax lii moom firnde la ci moom, ndax ginnaaw ñi ngi wax ci moom nga daal di woote, moom war naa wane ne kon moom yow moom fa tabarakallah li nga ci doon xam nañ ko. Yàlla na Yàlla defal tawfeex te fay la yiw, barke Sëñ Tuubaa. Xam naa jotaay bi sax jeex na, waaye xam naa comme foofu Assane jaar rek, 88 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08, ñu ngi ci simili yi mujj yi. Boo ci jaar fee mu nga fay jaar. Di nuyu sëñ Bo Diop Thiat, di ko ziar, di nuyu sëñ Moussa Thiam ak mboolem waa kër gi yëpp rek, ak Baye Sarr de kilifa ak jotaay bi yeeg Baye Cheikh Gueye Diall bëgg fal noo ko bëgg bëgg, ñu ngi koy ziar, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala defal ko tawfeex, barke sëñ Tuubaa. Comme noonu ñu ko waxee rek, Assane, noonu ko Assane waxee rek, àdduna moom day lu am solo te ñàkk na solo, am na solo. Waaw, ndax loolu ñu naan loo fi amee ñàkkati ko, loolu mooy dëgg. Loolu moom loo fi amee da nga ko ñàkk. Kon loolu moom, loolu mooy lu am solo loo xamante ni daal. Kon nag gannaaw loo xamante ni moom loo fi mën a dajale te àdduna da nga ko fi ba, moom jal ko jeel ko moom mënut a nekk, jal ko jeel ko déedéet, du am mukk. Moo tax kon boo la nga fi nar a jal nag, defe ko lu baax moo ëpp solo. La nga nar a jal di ko jal jalee muy jëm kaw, nga jóge fi ñu ci def safaan, teel cee def lu baax moo gën a noppale. Da nga ciy teel a def lu baax, am ci yiwu Yàlla. Yàlla nag bu la naree dimbali, da lay jox alal, da lay jox loo joxe ba noppi nga jox la xolub joxe. Loolu moom bu la Yàlla naree dimbali na lay def. Waaye bu la naree alak nag, da lay jox ba pare nag ngay defee di ko dajalee ka kamu kamal nag. Su ko defee maanaam wal iyaasu billaah, bis boo xamante bi ne dee jëkk na loolu sëñ Mor Kase naan ba dee na jaas ñu xëy la yeewu sànni ci bàmmeel raglu na, moolu mooy dëgg. Waaw, loolu mooy dëgg. Xaw ma nu mu tàmbalee wax ba naan ba dee na jaas ñu xëy la yeewu tànn ci bàmmeel raglu na. Bala faa yegg nag yow xamal sa bopp, lépp loo am def ci lu baax, koo tane dimbali ko, loo mën ci lu baax nga di ko def te bañ caa boole wax te xam ne ab denc rek la. Wallaahi lépp loo def ci lu baax yemal xiyam boo ko fekkee doo ko rëccu. Waaye yor alal di ko xeeti nit ñi, ku la diis ndimbal nga daal da nga wutal liggéey ak dafa nangam ak nangam, doo defal kenn dara, defe ne yaa ci ne mën ngaa am wërsëgu tey ji 10 millions, la nga ci war a lekk doon mutul 50 000. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Waaw, Yàlla mën naa jox wërsëgu 1 million tey mbaa 10 millions tey jii ci àllarba ji, fekk la nga ci war a lekk lépp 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 mutul 50 000 mbaa 5000 francs. Gis na ko ba tey, man lii wax teg naa ci sama bët. Jékki-jékki ay millions dikkal la yoo xam ne nii day bari lool, ñu naan yii xaalis ba nangam ak nangam, ndekete yoo yow sa sarax ci xaalis boobu lay war a génn. Waaw, du fi jeex. Wala ngay wutub oto naan su ma amoon oto sàngam nangam ak nangam, Yàlla xëy yombalal la ko lool, nga am ko, ndeke moo la war a faat. Da ngay xëy dugg ci rek, maanaam mu li bi nga dégg ñu ne accident na ci, faatu na, du fi jeex.
Oto boo xam ne moo teewoon nelaw. Nga gis koo xam ne day tabaxub tabax, sonn ca lool, xëy xëy tabax ba màbb. Waaw, loolu yi amoon Kaolack, ku ne gis na ko fi daaw rek li mu yàggut. Waaw, tabax bu daanu yóbbaale ñaari soxna si borom kër ga ak ay doomam ndeysaan. Te tabax ba xam nga ne borom ba koy tabax lu dëkk jaa taxoon, waaye gis nga la nekkate suñ borom moom ne moom njaboot ko ci lañu war a faatoo. Yàlla dafay ku yéeme. Ba tax na daal kii mat a ñee daal fi ñu toll nii, te mat a ñee dëgg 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 dëgg, mooy kenn ci lu baax te sax ca. Gumba tax lu nag nga xam ne dangay mel ne ku ñàkk fayda, baax dëgg dëgg boo ko seetee ñàkk fayda lay nirul. Ndax jël sa alal di ko joxe moom day moom loolu Sëñ Tuubaa ne woon ñeme mooy ki yor alalam di ko joxe ci yoonu Yàlla, nee na ku koo ñeme. Waaye xuloo xeex moom nee na luubute rek la. Xuloo xeex nee na ku luubu rek moo koy def, luubu nag mooy réew. Waaw, nee na xuloo xeex moom luubute rek la, luubu mooy ko réew. Waaye yor sa alal mu leer la ne yaa ko liggéey ba mu leew la nga di ko def ci yoonu Yàlla, nee na mooy ñeme. Kon Yàlla ñu Yàlla defal ak ñeme barke Sëñ Tuubaa. Ah, muy lu mat a jàngat nag. Gannaaw nag moom loolu la ko sëñ moo xam ne kon nag xam naa ñu ngi ci mën a mujj rek, naa dañuy tàggoo rek di sant rek bu baax a baax gaa yi fi jaar, muy sëñ Fallou soxna Jama mi ak sëñ Ibrahima Khalil mi fi toog nii. Di nuyu sëñ Modou Diop, di leen ziar bu baax, di nuyu soxna Warxa, di ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa Yàlla na Yàlla soxale barab bi yóbbu ko ca barab ya gën a kawe barke Ahmadul Xadim. Xam naa noonu ko Oustaz Aliou Sall waxee rek, Yàlla defal seeni mbir, defal sunuy mbir, def sunuy poos dara. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
والمستمسكين به.